Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee, tey jii ñi ngi ci 2025. Xam ngeen ni démb indiloon nañ leen benn émission bu ñu defoon en 2017 ca rajo Sope FM 99.6, bi ñuy wax ci mbiru daara yi. Wax nañ leen yàgg nañoo wax, wala boog yii ngeen di gis yépp def nañ ci ay émission. Tey nag duñu leen bëgg a indil émission boo xam ni ñu ngi ko def en 2016. Oustaz El Hadj Diop bi ngeen xam gay te ngeen ko doon dund ci koor gi boobu, gunge woon na Oustaz Makhtar Sarr mi ñu invité woon ca émission ba. Ñi ngi dalal Oustaz Makhtar Sarr doon waxtaanee ci mbirum yàlla yàlla yi lëmbe woon jamono jooju. Ginnaaw bi fi aw gaay ñëwee ni ku nekkul ca la ñu nekk nekkoo ca dara, ni julli gii ñuy wax ñoom duñu sëlmal, ñi ngi julli fu ñu nekk waaye duñu sëlmal. Waa ji nee na ñi ngi koy wax fan la Yàlla waxee ci Alxuraan daan ni ku ñëw ëllëg yowmal xiyaam te indiwoo julli doo jàll, fan la ko Yàlla waxee. Loolu sabab bi Oustaz Makhtar Sarr ñëwee ci débat bi en 2016 ca rajo Sope FM 99.6 ci émission ci ngeen bokk bi. Foofu lañ ko dooree woon, mu daan am 16h 18h. Tey nag ñu bëgg leen a indil émission bu xam-xamee. Boo déggee bu xam-xamee mooy saa yu ma masaana am lu ne ci société bi te ñu jàpp ni dafa yàq, su ma cay wax du ma leen indi rek ñu yàq, waaye damay indiwaat keneen koo xam ne jàng na lu contraire mbir moomu wala boog luy leeral mbir moomu. Tax na bi ma invité yàlla yàlla yi seen deuxième émission, ma indi Oustaz Makhtar Sarr, ñu jàkkaarloo ci ay hadis ci alxuraan, muy émission bu am solo. Ñaareel bi li déclenché lii lépp nag mooy ginnaaw bi nga xam ne waa ji Sëñ Fàllu Gumba la, xam naa dina leen ko wan, moo fi wax waxam ju réy ji nga xam ni jullit yépp dañoo waroon a taxaw wax ni na tuub, na jéggulu waxam ji mu wax, ndax dafa rëy, dafa daanaka dafa saaga ab umma, dafa saaga li nga xam ne mooy jullit yi ci li ñu gëm di ko def ay at, mag ñi def ko ay at. Moom mii mu ñëw ni loolu muy julli gi di woor gi, natt asaka gi, alxuraan ji, lépp nee na du dara, dallu sëriñam moo gën loolu. Ma gis nag ay gaa yoo xam ne pare nañu ñoom pour wax ni bopp bu waa ji képp ku leen ko indil ñu jox la nangam cib xaalis. Ma gis keneen ku ni bis bu dajeek moom bay boobu mu yeewi ay soxnaam waaye dana ko def nangam. Ma jàpp ni nag loolu lépp nag bala ñu faa àgg, te bëgguma mu ñu àgg fa, bëgguma ñu dund ko, ñu bëgg état jël ay responsabilités am ci lii di xew ci penc bi, maanaam kenn bañ a saagal kenn diineem, kenn bañ a xeebal kenn jaamu yàllaam, ñu ànd ba dem ca kanamu borom bi mu àtte ñu. Loolu sabab na nag ñu bëgg leen indil émission boo xam ni en 2016 lañ ci invité woon Oustaz Makhtar Sarr ak ñaari yàlla yàlla ci studio bi. Oustaz El Hadj Diop Gaye dugg na ci émission bi. Émission bi amoon na téléphone. Ñu ànd ak Serigne Fallou Goumbala dem déglu ji émission bi nga xam ne mi ngi nekkoon en 2016.
Ma bëggoon naa ko xam, ñu indil ma wax ni ma amil bi Yàlla moo wax ni fii la wax ni ëllëg yomal xiyaam ku ñëw te indaale woo julli doo jàll.
99.6.
Émission yi ci ngeen bokk bi leeral la ak waxtaan tege ci xam-xam, amul xëccoo, amul xiiroo. Lu waay di wax na ko teg ci ay texam yu leer, comme alxuraan la ñuy waxtaane ñun ñëpp te jàng ngeen ko, Maxtaar ñoom jàng ko. Oustaz Makhtar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ayca, ñu bàyyi la nga nuroog auditeurs yi.
Alhamdulillahi al ahadi samadi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Xalaqa al akwaana wa dabbara zamaana wa allama al insana ma lam ya'lam. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala rahmati al kulli wa ruuxi al kulli wa sirri al kulli wa nuuri al kulli aljaamici al kulliyati bil asmaai wa sifaat almaxsuusi bima lam yuxassa bihi gayruhu aynu man tajalla jamaalu zaat sayyidi al wujudi wa alami shuhudi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Cheikh Souhaïbou, noo ngi laa nuyu di la ziyaara, di la balu xaq, di nuyu di ziyaara borom kër gi ak personnel bi nga xam ne nii yëpp ñoo nekk ci kër gi. Di nuyu ñi ñu seqal plateau bi ak auditeur ak auditrices yi déglu fu nu manti nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak muccule.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Oustaz Makhtar Sarr. Ay ca beneen oustaz bi jegeel yàlla yàlla nga nuyoo. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, yéen waa rajo Soppi FM.
Jegeel micro bi, oustaz.
Ñu ngi leen di nuyu, yéen waa rajo Soppi FM.
Ah, bu mu sëgg, bàyyil noonu rek.
Ci nuyoo lislaam. Ñu ngi leen di ziyaar bu wér.
Di nuyu ñi fi teew ñëpp itam. Di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi déglu rajo bi ak ñi ko dégluwut. Di nuyu ñi ci bitim réew ñëpp. Képp ko am nopp tey déglu, ñu leen nuyu te di la ziyaare. Tey ñaan Yàlla mu defal ñu dégg dëggu Yàlla, nangu koo dégg te nangu koo topp, nangu koo jëfee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat ak sa gan googu nga àndal. Ñu ngi gërëm El Hadj Diop, ànd na ak Makhtar Sarr ñëw, moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko farlu, yàgg ñëw ci ngeen bokk nag, ñëw na fi ay yoon yoon. Gërëm beneen oustaz bi nga xam ne moom itamit ñëw na jàppale oustazam. Waaye nag comme ni ma leen ko waxee woon, bu kurpeñ jóg, bu dàll jóg, bu dara jóg, xam-xam la rek incha Allah. Te am nañ yaakaar ni yéen ñi ñu boole tey jii di ngeen génne xam-xam. Oustaz Makhtar, tey li ñuy waxtaanee, doorte gi mooy dañuy jublu ci wàllu tarbiya ak yooyu. Dinañ waxtaanee lan mooy njëlbeenu tarbiya gi mag ñi daan tarbiya. Ñu xool mag ñooñu ñu daan tarbiya seeni taalibe ak nu ñu daan tegee seeni taalibe ci yoon. Ñu doog a ñëw na xuus ci ñii lañ fi wax keroog ak la ca aay ak la ca xaraam ak la ca bon ak yooyu, li ma jàpp bokk, parce que nit ñi ñoo ko wax. Kon Oustaz Makhtar, foofu la ñuy dooree, lan mooy tarbiya?
Waaw, tarbiya de mooy tàggat nit ki ba mu mel ni Yàlla bëgg. Baat bi wax nañu ne alhamdulillahi rabbil alamin, baatu rabb googu ci la tarbiya jógee. Sunu borom subhaanahu wa taala mooy borom mbindeef yi. Léegi nag ñu ne borom mbindeef yi, rabbil alamin, mooy ki nga xam ne mooy tàggat mbindeef yi, moo leen di yar. Doomu aadama dafa am lu nekkoon ci moom, muy fitra bi nga xam ne nii moom la ganee àdduna. Yonent bi wax ne kullu mawludin yuladu ala al fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaani. Ku ne bi ngay juddu da nga ñëw jub kocc, pour nga mën a dégg bu baax xadiis bi. Nee na nag léeg-léeg sa waajur ñooy ñëw dëngal la. Léegi tarbiya nag mooy ñu ñëw jubbantiwaat la ba njub gi nga xam ne moom nga indi woon, njub googu noonu am lu ñëw ci diggante bi fàbbi ko, ñu delloowaat la ca cosaan la. Loolu mooy tarbiya. Ma nga dalee ci jamonoy sunu maam aadama di woy ba sunu jonn si Yàlla tey, mosu fee jug moom tarbiya. Léegi nag mu des kii tarbiya ak ni muy tarbiya ak ki muy tarbiya ak ni mu koy tarbiya. Waaye tarbiya moom mooy yar, mooy éducation. Am na ci boo xam ne nii xàjj la, bàyyil, jëfal, mais am na boo xam ne nag dafa nëbbu ci ruuxu doomu aadama bi, ci xolam la. Ni mu amee ay spécialiste ci wàllu yaram, noonu la amee tamit ay spécialiste ci wàllu xol ak ruuxu doomu aadama, ba mën koo jubbanti, mën koo defar ba mu mel ni Yàlla bëgg. Yenent bi li mu waxoon ne am na ci jëmmu doomu aadama benn suux bu ci nekk boo xam ne bu defaroo yaram wi yëpp defaru, bu yàqoo yaram wi yëpp yàqu. Ñu ne ko ban suux la? Mu ne mooy xol. Xol nag ni yaram di feebaree noonu la xol di feebaree. Médecin bi mooy cheikhu tarbiya bi nga xam ni mooy fexee defar xol bi. Lii di rëy, lii di nay, lii di soxor, lii di siis, lii di iñaan, lii di bokkaaleeg Yàlla, lii di réer, mu dégaase ko ci xol bi ba mu set, sol ci njub, sol ci leeru ngëm Yàlla, sol ci wéetal Yàlla, sol ci tabe, sol ci woyof ak bépp jikko ju Yàlla gërëm. Te yooyu yëpp ci xol bi la aju. Tarbiya bi ci gën a am solo ci xol bi la jëm.
Nit am na droit tarbiya doomu jàmbur te ay waajuram yëguñu ko?
Waaw, waajur nag moom mooy bunt bi. Bu fekkee ne waajur yi ñoom def nañ li leen war, ñoom ñoo war a jël seen doom yaral ko seen bopp buñ ko manee. Ndax yenent bi li mu waxoon ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku mu doon sàmm nga, te sàmm bu nekk danañ la laaj la nga doon sàmm. Kon waajur la yar ñu war ñu sàmm seen doom ci yar leen. Beneen bi sunu borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Yéen ñi gëm Yàlla, fegal leen seen bopp ak seen njaboot safara, ba laaye ja jeex. Kon waajur la war mu tarbiya doomam. Bu dee nag mënu ko, mu santaane ko ñu defal ko ko. Bu dee moom waajur bi mënu ko, santaane wu ko, am koo xam ne nii gis na ne doom ji bu ko bàyyee mu yàqu, am na droit nag récupérer doom ji, jaarale ko ci yoonu njub bi Yàlla gërëm. Te dara du ca nekk.
Incha Allah, loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti bu neexee Yàlla. Oustaz, nga jege micro bi yow itam ñu waxtaan.
Waaw, bismillah.
Tey du jar ñuy dalee ca ku leen jox seen yëf yeeg fu ngeen ko jëlee, ndax oustaz ñëw na ci keroog bu baax a baax, muy sang daam. Ñi ngi yemoon ak oustaz bi keroog woote woon ci Muhammad nan la fi njëkkee Aadama ak nu mu ko fi njëkkeewul. Tey fi ñuy dooree ak yéen muy ci julli googu nga xam ni fa la ñuy dooree, ndax du ñu deltu ginnaaw, la waroon a leer lépp sang bi leeral na ko. Lu tax julli boolewu leen ko ci bagage yi nga xam ni mooy bagage yi ngeen di jël pour jox ko xale yi, dugal ko ci biir daara ji, xale yi di julli, di woor, di natt asaka buñ ko manee?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi lay ziyaare sëriñ bi.
Jërëjëf.
Julli dafa am maanaa, dafa am sens. Sens bi mooy lan? Mooy jokkoo ak Yàlla.
Looloo waral ñun duñ jóg ci julli. Jamono bu nekk ñu ngi julli. Waaw, julli googu nag képp ku ci nekk mooy sa jëmm ak jëmmi Yàlla benn la. Parce que lépp loo jokk ba jeex ci moom rek, yaa ngi moom lenn, yaa ngi moom lenn ngeen. Kon ñun képp ku bokk ci ñun yaa ngi julli. Te doo sëlmal itam nag. Mooy ñi Alquran naan lazina hum an salaatihim daa'imoona, ñooñu seen julli gi dafay sax. Non, non, daa'imoona.
Ay ca El Hadj.
Dama sootul Maarij boo ko ubbee nga xool ko. Wallazina hum an salaatihim daa'imoona. Ak saa kon ñun suñ julli du su amut sëlmal, dañ ciy sax.
Waaw, julli googu laa bëggoon mu leer ci boppu nit ñi. Waaw, parce que ñun julli gi ñu xam mooy jàpp ca nañ ko xamee. Bu ci kaw nga am nga set. Ah, bu dee jigéen boo amul ngànt, bu dee góor moom mën nga ko, bu fekkee man sa wér-gu-yaram may na la ko. Waaye lislaam moom du ko teggil nit ba ki tëdd ci lalu ñu sampal ko ay perfusion. Am na nu muy jullee. Léegi julli googu laa bëgg nga indil ma gën julli la.
Moom laa la ne julli googu mooy jokkoo ak Yàlla. Xam nga geneen julli gi ngeen di def muy sëgg beeg siggi gi.
Gi ñuy def.
Waaw.
Waaw.
Da ngeen ci sëgg di siggi ba pare te sa xel sax di dem ci lu dul Yàlla.
Ah bon?
Waaw, taxaw jàkkaarloog miir bi ne iyyaaka na'budu, yow laay jaamu, te gisoo dara lu ab miir.
Waaw, boo jegee tuuti oustaz day gën a neex.
Waaw, maanaam nit dina taxaw ne day julli ci wàllu sariya. Ne iyyaaka na'budu, kooku damirul muxaatib la, yaa ngi joxoñ koo jàkkaarloot ne ko yow laay jaamu, te yow moomu tegoo ko bët. Kon yaa ngi wax lu la leerut, sa xel mi yaa ngi ciy xalaat lu dul Yàlla, loolu wéru la. Ñun nag suñ julli gi mooy jokkoo Yàlla directement, di ko gis, di ko yëg ci jamono bu nekk. Moo tax duñ sëlmal.
Waaw, li ma jaaxal foofu oustaz, julli dafa bokk ci yi nga xam ni boo demee ci téere bi fekk Yàlla di ko santaane.
Dëgg la, moo tax ñun ñu sax ci.
Waaw, déedéet, bi may wax kay mooy, xam nga bu ñu déggante oustaz, dañuy déggante rek, dégg nga? Waxtaan wi gën a neex.
Dëgg la.
Li may wax mooy julli gi nga wax ne yéen julli gi ngeen di jullee.
Waaw, mooy sariya bi.
Waaw, ñu baaxoo di ko gis. Yéen ngeen référé wu ci ku mag, ku ñëpp di tudd, ku ñëpp jox cër. Ci ñooñ diine ak ñooñ askanam, muy Seexul Xaddim. Rawatina jëmm ju ñuy wax Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Keroog ngeen teew fi wax ni Serigne Touba lu mel nii la yoroon. Te gisuñu kenn ci doomi Serigne Touba ku woote li ngeen woote. Doomi Serigne Touba yëpp ñi bañ nañ ko ba ñoom ñoo gaw jumaay Touba. Fonk ko, daan julli guddi ak bëccëg. Loo foofu laa la laaj ni la lan moo tax ngeen ba fi julli gi nga xam ne tey moom la ñu xamee jullit yi. Ngeen ni yéen gis Yàlla ngeen di def.
Voilà, doomu Serigne Touba.
Jegeel oustaz.
Doomu Serigne Touba.
Waaw.
Saahir la, baatin la.
Waaw.
Gisul leen xëy na ci doomu saahiram yi ñu doxee noonu, waaye doomu baatinam yi, doomu baatinam moom Serigne Touba mooy ñun.
Yéen.
Waaw, ndax lam woote woon moom lañ yor, moo tax ñu nekk ay doomu baatinam.
Waaye parce que dañoo gis Serigne Touba moom musul woote leneen ci àddinaam, leneen lu mooy jaamu Yàlla. Ba gis ngeen wax naa keroog Seydina Omar mi fi teewoon. Julleem nga nga xam ne tey chaque année ñu màggal ko fii ci Yoof.
Dëgg la.
Wàcc gi ma wàccoon ci géej gi di julli. Nga gis kon importance bi Sëñ Touba jox julli. Est-ce que kon bu fekkoon ne Sëñ Touba julli dafa mel noonu ci yéen, dana ko defee noonu?
Waaw, importance bi mu jox julli, kooku moom jox na ko julli.
Waaw.
Waaye teewut kim jàngale ne kooku la wax ñu roy ci moom, muy benn taalibeem. Nga xam ne kii mooy sama taalibe, kuy jébbalu ci moom ngay jébbalu, muy Cheikh Rafal. Da koo teggil julli googu, jox ko lan dëgg-dëgg julli muy aqiiqa. Ak kasa te Cheikh Rafal mooy taalibe Serigne Touba bi nga xam ne moo ko taal. Te ku ne xam na ni ba mu ñëwee këram mu tegal ko julleeg woor, da koo teggi ne ko man julli yëkkatiwuma, la ma yëkkati mooy ku àgg ci Yàlla te mën maa àggale ci Yàlla. Kon kooku ba mu ñëwee Serigne Touba da koo nangul teggil julli googu, yóbbu ko directement ci jëmmi Yàlla ji. Moo tax mu daan dem ba ne jàkk Yàlla ne ko jàmm nga am. Ak kasa.
Mais loolu wax naa ko keroog, est-ce que am ngeen dalil? Amu leen benn dalil, da ngeen wax nii.
Dalil bi mooy bi ñu demee ba gis ko, danañ xam ne gis ko gis gi dëgg la. Ak kasa, loolu mooy suñu dalil, dañoo dem ba gis ko na mu ko doon gisee.
Dinaa ñëwaat. Maxtaar, yow sa laaj a ngi nii.
Sopi FM 99.6.
Ma bëggoon naa ko xam, ñu indil ma wax ni ma amil bi Yàlla moo wax ni fii la wax ni ëllëg yomal xiyaam ku ñëw te indaale woo julli doo jàll. Bëggoon naa ko, amaana nag dajuma téere bi, sama njàng soriwul.
Dinaa la ko indil.
Xakka saay kun su ma ko daalee rek ma nangu. Waaw, xakka saay kun. Loolu moom mooy ñaareel bi. Mooy foofu li may wax, bu fekkee ne tamit loolu am na ak amuñu ci déggin, kon dinañ dëkkal ñu bëri sawara. Xamoo lu tax sooy bu Sumayata, kan moo njëkk a dee ci yoonu islaam? Kan moo njëkk a dee ci gannaaw bi yonant bi woote?
Kan la?
Sumayata wala?
Waaw.
Ci lu ëpp.
Man kay fi mu toll nii yow laay déglu.
Xakka saa Sumayata mooy jëm ji njëkk a génne def martyr, tuur deretam ci yoonu islaam.
Waaw, léegi loo ci Sumaya?
te ban koy rey Su man koy rey julli amagul woon. Te bu fekkee ni téere bi wax nañ ni képp ku ñëw te indi woo julli doo jàll, kon Sumayata dina échec. Soxna Xadijatu génn na àdduna ba am 4 at.
Julli ak woor ak natt asaka, aji Màkka doog a wàcc. Te bu fekkee ne Ah, déglu rek.
Yow li nga may indil bokkul de.
Dama ni téere bi dan ma wax ni ku Yàlla nee na ku njëkk ba ci mujj, ku ñëw te indiloo julli doo jàll. Man wax la mu ko wax des koy dégg. Ku ñëw te indiloo julli doo jàll.
Sama tontu gaawal.
Kasaay kon Sumayata du yóbbaale julli. Insa yóbbaalewul julli. Xadijatu yóbbaale. Islam rey nañ ci ay nit ba tàyyi. Waxuma sharia de, rey nañ ci nit ba tàyyi te julli wàccagul. Yonent bi laata ñuy julli, laata julli di am, ñi ko gëmoon ci lan lañ ko gëmee woon? Yonent bi nga xam ne mi ngi woote, ñi ko gëmoon te julli wu amagul, woor amagul, dara am, ñooñu lan lañ ko gëmee woon? Benn baat mooy laa ilaha illallah.
Yéen a ngi déglu Soppi FM.
Oustaz Makhtar, sab laaja ngoog.
Waa, jërëjëf. Xam naa am na yu bari yu dugg ci waxtaan wi. Xëy na bu ci question yi yegsee danañ ci yegsi.
Incha Allah.
Bëgg naa cee yaatal, leeral ci lu am solo. Muy ci wàllu xam Yàlla ak gis Yàlla ak lu ci aju.
Incha Allah.
Ndax dafa am yu bari yuñ ci dugal te ña ko doon wootee, nañ ko doon waxee bokkul ak niñ ci dugal. Mais bu ma ñëwee ci wàllu li nga laaj noonu ci wàllu julli. Dafa wax ci Sumaya, wax Xadija ba tudd Insa.
Waaw.
Ci wax ne lislaam bi muy dikk, julli bi muy am fekk na boobu ñoom faatu nañ. Wax na dëgg bi ñuy farataal julli.
Waaw.
Mais julli moom mosu fee jug. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy nekk ca xaaru Xiraa, nga xam ne nii Jibril dikkalagu ko, ñu ngi doon jaamu Yàlla ca façon ba mu doon jaamoo suñ borom, doonte léeg-léeg ñoom ñu dugg ci am nuñ ko waxee. Mais danañ ko leeral.
Incha Allah.
Bi ñu farataalee wala bi ñu wàccee ci moom wax yu gi, Jibril dikkal ko, lislaam tëbul lépp sotti. Da doon ñëw étape par étape. Julli bi muy dikk fekk na boobu lislaam dox ba am ay at, ñu soog di farataal julli. Keroog bañ ko farataalee laylatul isra wal mi'raj bi yenent bi rañaane yéeg jëm ci asamaan, ci la ko sunu borom tabaaraka wa taala farataal. Ñi gëm yenent bi tudd baatu seede yi laataa ñuy farataal julli, képp ku ci dee lislaam nga jëm, aljana nga jëm.
Waaw.
Muy Sumaya, muy Xadija, muy ñoom ñeneen, bari na ñu faatu ñoo xam ne rey nañ leen, ñu tuur seen deret ci lislaam laataa sunu borom subhaanahu wa taala di farataal julli. Ñi ko weddi woon nga xam ne gëmuñu ko bi mu wootee, ñooñu ñooy jëm safara. Mais gannaaw bi nga xamee ne jógee na ci rañaan gi, keroog la julli war ilaa yawmina hada, ba fii ñu taxaw di wax. Amul benn dalil, benn tegtal buy dikk buy wane ne nit may nañ ko mu bàyyi julli lu dul ko génn ci lislaam.
Moom nee na Sumaya ak Isa kon dañuy échec parce que Yàlla moo ni la dalee.
Isa ci diineem la doon jaamu sunu borom. Ci façon ba mu doon jaamoo sunu borom. Bokkul ak suñ julli gii nuy julli. Isa moo jiitu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent Yàlla Muusa moo ko jiitu. Ku nekk ak façon bi nga doon jaamoo Yàlla, xeetam ca noonu ñu doon jaamoo Yàlla la ñuy duggee aljana. Mais xeetu yenent bi seen condition dugg aljana, julli daf cee bokk, mooy li gën a màgg. Moom la yenent bi wax ne assalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Julli moom mooy poto bi téye diine, mooy keno bi téye diine. Képp ku ko taxawal, taxawal nga diine. Képp ku ko bàyyi, màbbu nga diine. Yàlla fu mu wax ci alxuraan ne ku julliwul ëllëg boo ñëwee doo jàll. Waxuma doo jàll, mais safara nga jëm. Da nga jàll, mais biir safara ngay jàll boo julliwul. Sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi tudd ay nit ñu dugg safara ñoo xam ne li leen fa yóbbu ca suratul mudassir: maa salakakum fi saqar, qaalu lam nakun min al musallin wa lam nakku nut'imu al miskin wa kunna naxuudu maa al xaaidin wa kunna nukadibu bi yawmi din xata ataana yaqin. Yàlla mu ne fa ma tanfaahum shafaatu shafiin. Am na ñooñ dañuy nekk biir safara wa Yàlla def communiqué digganteem ak ñoom direct ak waa safara. Waa safara di waa ajjana di leen laaj ne leen lan moo leen dugal safara. Lu ñuy tontu mooy lam nakku minal musallin, daawuñu julli. Mooy première bi. Te walam nakku nut'imul miskin, daawuñu lexal miskini. Te wa kunna naxuudu ma al xaaidin, fu ñu woote waan am po ñu wuy ji ko. Léegi nag julli goo xam ne ni du ñu sëlmal. Ladina hum fi salaatihim daimuun. Mooy ñi nga xam ne dañuy sax ci seen julli. Mooy ñi nga xam ne nii julli du leen raw. Ñooñu mooy ladina hum fi salaatihim daimuun.
Ah, julli du leen raw.
Julli du leen raw.
Mais Maxtaar, bala nga
Mooy duñ julli ba ci digg ba ñu bàyyi julli.
Mais bala nga agsi ci julli du leen raw, am na xaddis boo wax léegi ci wàllum julli ni ku ko màbb, màbb nga diine.
Ku ko bàyyi.
Ku ko bàyyi.
Màbbu nga diine.
Léegi oustaz, dama bëgg mu jege si ba xam moom jàng na xaddis boobu nga jàng wala oustaz. Dégg nga li Maxtaar léegi.
Li mu wax dëgg la. Lu wér la.
Ku ko màbb, màbb nga.
Màbbu nga, màbbu nga diine.
Léegi lu tax ngeen màbb ko?
Déggoo, dana naa sama buntu wax, nee naa la ñun duñ sëlmal bay màbbu diine. Maa déggoo ma.
Ñun duñu sëlmal.
Léegi Maxtaar, waaw, ma ñëw kon Oustaz Maxtaar. Léegi yow gën julli nga la yonent bi wax ni ku ko bàyyi, ku ko màbb, màbb nga diine, gan julli la?
Mooy tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, te boobu dafa am ubbi ak sëlmal. Yenent bi ne miftaaxu salaati takbiir wa taxliiluha taslim. Caabi gi ubbi julli mooy nga ne allahu akbar, kaa caabi ji koy tëj mooy asalaamu aleykum. Julli googu ne moom la Rasulullah jàngale: tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Bi mu ko jàng ne saxaaba yi ndax kenn ci yéen bu amoon dex gu nekk buntu këram, waxtu wu yeewoo dugg ca dex ga sangu ba muy juróomi yoon ci bis bi, ndax tilimam dara dana ci des? Saxaaba yi ne ko déedéet. Mun leen loolu mooy misaalum julli yu juróom. Julli googu mooy li am. Mu des nag baat boobu ñu sàcc, muy terme la boo xam ne ci góor Yàlla yi lañ ko jëlee te maîtriser wuñ ko.
Ayca.
Boo demee ci Ibriz, téere bi, téere bu la bu ñu dajale, Ibnu Mubaarak moom moo dajale téere ba. Maam Cheikhul Xaaji Malik mi ñëpp xam ci réew mi si dafa gis téere ba di ko liir, borom téere ba leer gi nekk ci moom convaincre ko. Ñu ñëw ne ko sa soxna am na doom, muy soxna Safiyatu Ñang. Mu ne lum doon? Ñu ne ko doom ju góor. Mu ne du ma jéggi borom téere bii di ko tuddee keneen ku dul moom. Xaaji Abdul Aziz Dabbaax kooku lañ ko tuddee, muy Cheikh Abdul Aziz Dabbaax. Dafa wax ci biir téereem bi ne nitu Yàlla bu demee ba yegg ci Yàlla ci benn niveau bi, dane dafa am cër yu feeñ yi ci biti ak cëru biir. Mu ne cëru biir yooyu moo làmboo xolu doomu aadama. Mu ne cër yooyu noonu nag du mën a sàggane mukk jaamu Yàlla waxtu wu manti toll. Waxtu julli bu jot, cër yooyu noonu le mi ngi jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ca nam koy jaamoo ca lu nëbb. Mu ne nag waaye ñi nga xam ne ñoo dem ba yegg foofu amuñu droit di violer charia, di bàyyi texte yi li mu indi pour ñu jooxe ko, ndax loolu ku ko bàyyi da ngay génne ci lislaam. Léegi nag ci foofu la ñuy waxee ne boo demee ba yegg ci Yàlla, léegi boo julliwul sax du tee yaa ngi julli, ndax doo sëlmal. Loolu wérul, amul. Julli dafay am sëlmal. Julli day am asalaamu aleykum, day am allahu akbar.
Tontu bi mooy damay gàgganti ustaas ci ñaari wax.
Ayca.
Benn bi mooy li mu wax ne tusubaar, tàkkusaan, timis, gee mooy julli gi yonent bi wax ne ku ko bàyyi ba ma màbbu nga diine. Nekkut ci addis bi mu wax.
Déet waay.
Déedéet, na indi addis bi indi ci tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, na ko ci indi ci addis bi mu wax sànq ne man taraka faqad adama diin. Julli su yonent bi tudd fa tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, julli rek la fa tudd.
Beneen xadis a ko firndeel.
Léegi ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Ñaar bi mooy da nga dugg ci tarbiya te maîtriser woo ko. Mbirum tarbiya wax nga ci. Tarbiya tekkiwut rek kaay ma wan la. Tarbiya li muy tekki mooy dañuy def nit ci boromam. Maanaam dañ lay soppi Yàlla.
Ah bon?
Loolu mooy tarbiya. Ba tarbiya baatu borom la.
Dañ lay soppi Yàlla.
Dañ lay soppi sa borom. Loolu mooy tarbiya.
Dégguma bu baax de.
Maanaam tarbiya mooy dañ lay soppi sa borom. Maanaam da Nga nekk Yàlla.
nga nekk Yàlla quoi.
Loolu mooy tarbiya, amul beneen wax. Amul wan la lii wala def la jikko yi, déedéet, doo affaire day jikko. Affaire bi mooy lan? Tarbiyatu ci borom bi la jógee, baatu Yàlla borom bi la.
Waaw.
Dañ lay jël def la borom boobu.
Bëggoon naa bala ñoo dem ci tarbiya, dinañ ci ñëw sax. Léegi fi nga wax ni moom li mu saxal wérul, ni xad yonent bi waxu ko ci xadis boobu.
Bi mu wax.
Na indi, na leeral.
Léegi loolu laa bëgg nga indi xadis boobu ñu doog a jàll.
Ne asalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin.
Du fa man de.
Tarakaha.
Du fa man de.
Ñëwal.
Neel man aqaamaha. Da ngay respecté texte yi niñ ko waxee.
Man aqaamaha faqad aqaama diin. Wa man tarakaha faqad adama diin.
Hadama.
Hadama diin. Foofu la addis bayam. Kon waxu fa tusubaar, tàkkusaan, timis, gee. Salaat boobu mu wax nag, benn rek moo ci mën a sax, mooy jokkoo ak Yàlla comme ni ma la ko waxee. Waaye tusubaar, tàkkusaan, timis, gee mënul sax, da nga koy dagg.
Waaye ba léegi daal waa d'accord, parce que man bëggoon naan nga indi benn dalil, parce que waxoon naa leen ko fii
indeegul dalil nag.
Dalil, déggoo li ma la wax.
Dalil xelam la indi, mais indi woo ma texte. Da nga may indil xadis bu yenent bi ne.
Waaw.
Oustaz.
Julli mooy doo sëlmal.
Alquran la, waxuma la addis. Alquran moo gën a dëgër kay lépp luy dëgër. Alquran moo ñu wax ne lazina hum an salaatihim daa'imoona. Am na ñoo seen julli gi dafay sax.
Mooy duñ bàyyi julli benn waxtu. Loolu mooy duñ bàyyi julli. Indil ma benn firikat.
Benn, waaw, mooy duñ bàyyi julli benn waxtu.
Benn waxtu duñ ko sàgg.
May ma ñëw ba julli tisbaar ba pare, waxtu yi ci des ba tàkkusaan di ñëw ay waxtu la.
Waaw.
Waxtu yooyu yëpp ngaa war di jokkoo ak sa borom.
Waaw.
Looloo tax ma ne la julli googu amul tisbaar ak tàkkusaan. Diggante tisbaar ak tàkkusaan sax da nga faa war a sax di julli, waaye waxtu woo sëlmalee tisbaar di
xanaa naafila, waaye du farata de. Mën nga fay julli fa naafila.
Yow bu fekkee ci sariya bi la, yow mënoo julli tisbaar di naafila ba tàkkusaan nga continué waat ko fanaane ko bët set. Loolu mënoo ko ci wàllu këpp këppal bi rek.
Julli rek laa la tudd.
Ah, këpp këppal
julli nag mooy lan? Li muy tekki julli?
Laaj naa la ko yow.
Mooy jokkoo ak sa borom.
Waaw, boo ci taxawee allahu akbar, boo ko xasee wax, da ngay jokkoo ak sa borom
Allahu akbar da nga koy dund, da nga koy doon yow. Buñ la tarbiya, yow yaay nekk allahu akbar, yaay doon jëmmi allahu akbar.
Léegi ma ñëw ci li nga wax ne julli amul fu yeneen ti wax tisbaar ak tàkkusaan, timis, gee. Loolu moo war a tax nga dem jàngi.
Fu mu wax, dama ne hadis bi nga wax nii.
Hadis boobu Waxu ci.
Ah waaw, kon yow yaay yow sa déggin ngay indi kon xanaa.
Waaw, léegi Waaw, may ma rek.
Bismillah.
Nañ dégluwante. Xam nga man boo ma wooyee ci ñu génn texte yi, mën naa cee dikk. Waaye danga may déglu, man ay texte laa lay indil. Yenent bi nga xam ne moom la Yàlla jox diine ci mu wàcce diine ci moom. Julli biñ ko farataalee, Jibril moo ñëw ci suba teel ne ko waxtu wi fii la tàmbalee, fii la yem. Ci xadis bu wér, mi ngi ci téere xadis yi. Waxtu wii di tisbaar, waxtu wii di tàkkusaan, waxtu wii di timis, waxtu wii di gee. Bu ci nekk Jibril moo ñëw yenent wax ko yenent bi ne ko fii la dalee, fii la yem.
Loolu sariya la.
Loolu waa charia ci la ñuy wax, man ñëwaguma ci beneen bi ngay waxee, charia laay wax. Kon léegi kon leer na yow ci charia, kon nangu nga ne charia moom indi na waxtu julli juróom. Loolu nangu nga ko ci charia.
Loolu kay ñëpp xam nañ ko.
Waa jeex na kon bu kon toon question boobu leer na.
Waaw, boobu leer na.
Mooy kon moom ci biir waxam am na tanaqud.
Waaw.
Mooy contradiction, mooy ya yenent bi tuddul fenn ci xadis bi nga wax juróomi julli yi.
Déet, waxuma Bi nga wax laa wax.
Mais ci xadis bi nga wax. Bi nga wax.
Waaw.
Dégg nga ni ma wax xanaa.
Xamaadu diin bi nga wax ne julli mooy taxa mooy kenn.
Yow ci xadis bi nga nanguwul.
Ku ko bàyyi, bàyyi nga diine.
Xadis boobu.
Ku ko màbb, màbb nga diine. Xadis boobu waxu fee la ndaa wax ne julli gi préjugé wut ne tisbaar, tàkkusaan, timis, gee la ci jublu.
Ma ne la xadis du Boobu rek la yenent bi wax.
julli rek la wax yem. Waaw, d'accord, mais sensu màbbu diine bi ci laay waxee. Sensu màbbu diine bi dafa am aayam. Yeneen yi ngay indi tudd fa màbbu diine.
Ma indi la beneen.
Fii indi beneen, waaw.
Màbbu diine gi, may ma ma ñëw, may ma cheikh bi. Màbbu diine gi, yenent bi bi mu wax mooy tisbaar ak tàkkusaan, timis, gee.
te ñaar te Diine danañ ñëw ci diine mooy lan.
Ku ko bàyyi, génn nga ci lislaam. Loolu moom mooy c'est net, c'est clair. Tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Shariatul muhammadiya. Jibril mi doon ñëw ci yenent bi naan ko sa borom nee na, moo ñëw ne ko tisbaar la, tàkkusaan, timis, gee, Muxtaar mi ak daruuri bi yëpp Jibril moo ko jàngal rasulullahi.
Waaw, bu dee ci islam nag sariya nga wax de.
Waa ci la ñuy wax ba tey, génnaguma ci. Nee naa la maa ngi ci sariya. Yow yaa ngi ma wax ne léegi ne sariya loolu la wax, ma ne la man ci sariya laay waxagum. Bu ñu duggee ci xaqiiqa tamit ñu wax ci xaqiiqa.
Ay ca lépp ci la bokk, parce que ñoom nee nañu dunduñu sariya, xaqiiqa la ñuy dund.
Boo éviter nitu aqiiqa, dangaa war a wax ci aqiiqa nag.
Waaw, ci loolu la ñuy wax, lii day ubbiku goo xam ne ci la ñuy wax.
Waaw, balaa ñoo dikk, déedéet, dikkaguñ ci xaqiiqa de.
Waaw.
Ci sariya lañ nekk, muy julli gi dafay leer.
Waaw, non, loolu moom bala ñoo dépassé julli gi moom dana leer, parce que tey dama bëgg a leer sama bopp. Ñoom gën julli ba léegi waxaguma ñoom gën julli la ñu yore. Da ngay wax sëlmalagu leen, mais ba léegi waxoo ma ndax ay sujjóot la ak ay taxaw, ay cëppi cëppi la. Ba léegi waxaguma lu leer.
Waaw kay, loolu tamit war na koo leeral.
Waaw, dama bëgg daal mu leer. Comme ni ma leen waxoon ni leen keroog, bala ngeen fee jógee di ngeen ma wan Yàlla. Comme wanu leen ma ko keroog ba ma gis ko. Tey dama bëgg julli gi leer, bu ko defee bu fekkee moo gën a kii seen efficace julli gaa yi, ma jël seen julli gi.
Xam nga li tax maa ngi lay wax, waaye dafa mel ni mën a góomaa dégg ba léegi.
Ah kay.
Maanaam Yàlla zahir la, baatin la.
Jegeel.
Am na julli goo xam ne julli baatin la.
Waaw.
Il faut que nga dem dox ci ay jéegoom ba àgg ca. Lu nekk boo àggut fam ne mënoo koo teg ba tey jii li ma ni ma ñëwee ba teg la bët. Damaa dox ba agsi fi nga ne. Yaa ngi dégg wax ji? Kon bu fekkee julli mooy jokkoo Yàlla te yow demoo ba àgg ci Yàlla, mënoo goo xam julli googu nu mu demee. Fi ñu mën a yem ci yow ci leeral mooy indil la rek alquran bu wax fu muy wanee ne julli gu sax am na. Léegi nag julli ga bu fekkee yow ci xel nga toll di calculer sax googu, mën nga koo calculer tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Waaye man mi dem ba xam ne du foofu rek, danaa la xamal ne julli googu da nga ko war a dappetoo.
Léegi gën julli la?
Julli googu mooy julli arifina billaahi ñi nga xam ne dem nañ ba bañ soppi leen seen borom.
Waaw.
Ñooy julli julli googu.
Ñooñu nag tisbaar ak tàkkusaan, timis, gee la ñuy julli.
Waa léegi léegi Maxtaar Léegi oustaz, dama la bëggoon a laaj foofu benn affaire.
Waaw, bu leen neexee ñu bokk ko ci pour dimbalee ko ñu toll ci tolluwaay.
Serigne Touba mi ngeen di référé woo, ndax julli gi nga wax moom àggoon na foofu de, ci julli googu du foofu la newoon. Mais dañu gis mu yoraat julli gi oustaz yi yore, loolu jaaxal ma foofu.
Waaw, am boo demee si téere Serigne Touba Masaalikul Jinaan, wax na fa ñaari wax yoo xam ne dafay tegtale ci li ñuy dund nii.
Waa jegeel.
Am na bu mu wax Serigne Touba fu mu wax ci Masaalikul Jinaan.
Xoolal boo gënoon a jege nag.
Waaw, ci Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Serigne Touba wax na fa ne inna nihayata zimaari diini fiyaasi dunya wusulul maarifa wal unsu bil ilahi zikran faarifa.
Mu ni
doytalu meññeefu diine ci àdduna bi ñu nekk nii mooy nga am maarifa, muy nga ràññee Yàlla. Wal unsu bil ilahi zikran, ak wettalikoo fàttaliku Yàlla. Faarifi mu ne xamal loolu. Waxaat na ci Masaalikul Jinaan tamit moom Serigne Touba ne waan abi jamlata faxlu diini bi anal fikrata fil azmaani afdalul amali lisil imaani.
Nga jël sa jamono yépp di ko xalaat ci mi borom jaam ñi, moo gën nga dëkkee jëfi jaamu Yàlla yi ba sa dund gi jeex. Bu demee ci Masaalikul Jinaan fekk fa ñaari wax yooyu, te Serigne Touba moo ko wax, te ñun dañoo dem ba dund wax jooju ba doon ko ñun. Loo tax ñu suñu taxaw di ko dëggal. Voilà.
Ayca kon Maxtaar.
Kon foofu leer na, da nga naan leer na, bu leeree moo gën nga ne kon Maxtaar.
Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, dañ koy def ci rib carab rek. Léegi Maxtaar sànq dugg na ci wàllu aqiiqa, bala maa ñëwaat ci loolu ngay wax. Ndax maa ngi ci ligne bi ci kanam tuuti koo xam ni maîtriser na trop mbindum Serigne Touba.
Dëgg la.
Waaw, xarit la ci Maxtaar Sarr. Nekku fi sax, moo tax bokkul ci jataay bi parce que dafa dem conférence. Léegi Maxtaar moom sànq nee na la maîtriser woo li nga xam ne mooy tarbiya. Nee na yaa ngi wax ci tarbiya te maîtriser woo ko. Kon baadu ni ma la laajee tarbiya sànq da cee àndul ak yow wala da nga xamul tarbiya?
Waaw, dafa am ñoom, xam nga ci si bi mu déparé daf na ñun. Ñun nag dafa war a wax ñoom ñooy ñan ak ñun ñii tamit ñun ñooy ñan.
Ñun
bu ñuy wax, man maa ngi wax ci cadre xaqiqatu ahlu sunna wal jamaa. Muy kuréel bi yenent bi cité ne ñooy dem ci lislaam, te kuréel boobu ci la Serigne Touba bokk. Kuréel boobu noonu le ci la maam Malick bokk, muy Cheikhul Xaaji Malick. Kuréel boobu noonu le ci la Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, Sidi Ahmed Tidiane ak mbooleem góor Yàlla yi ci kuréel boobu noonu la ñu bokk. Muy xaqiqatu xaqidatu ahlu sunna wal jamaa. Kuréel boobu nag seen pas-pas moom mooy pas-pas bi nga xam ne moo dëppoog li yenent bi indi woon. Am na loo xam ne nag pas-pasu kuréel la ci biir diine ji. Kuréel bi bu ma ko tuddee génn na réew mi, yàgg na, lu cosaanu la.
Déet waay.
Mooy dañoo jël mbir yëpp def ko mu nekk benn, maanaam dañu wax ne amul lii lii la, mais loo gis Yàlla la. Dañ ne la micro bi Yàlla la, wax la ne la portable bi Yàlla la, yow mi Yàlla nga, te moom mooy wax ci biir woo xam ne tarbiya mooy ñu dem ba def la yow nga nekk Yàlla.
Waaw.
Te loolu amul, wérul.
Déet waay.
Déedéet.
Saxalal.
Tarbiya mooy ñu dem def la ba nga jubóog sunu borom, ba li Yàlla bëgg nga teg ci sa tànk, li mu tere nga bàyyi ko, loolu mooy tarbiya. Mais nekkul yow ñu def la nga nekk Yàlla. Loolu fan la am ci diine? Fan la ko teg si indee? May ma ma ñëw.
Oustaz mu ñëw.
May ma ma ñëw.
Voilà.
Beneen bi muy ci wàllu gis Yàlla.
Waaw.
Loolu yenent bi moo ne c'est faux, amul.
Ah bon?
Ah oui, te xadis laay indi. Ku ne ma Yàlla dañ koy gis, na ma indil xadis wala aaya.
Ah, ñeme nga leen ci loolu?
Oui.
Léegi bu la neexee mu ñëw nga doog a continuer.
Oui.
Oustaz ñëwal.
Jiitu ñëwal indi sa addis.
Ñëwal, ah mu dem.
Waaw.
Maxtaar demal kon.
Ok, balaa maa indi xadis ci aaya lay njëkkee.
Ayca.
Sunu borom moo wax ca suuratul An'aam ne laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara wa huwa latiful xabiir.
Ci ngeen bokk.
Ne sunu borom bët yi mënuñoo daj gis ko, waaye moom nag moo ndar kàpp jëmm yi, moom sunu borom tabaaraka wa taala. Mi ngi may ree, xam naa fi ñu jëm, maa ngi leen ciy nekk. Waaw, mi ngi may ree, xam naa fi ñu jëm, maa ngi leen ciy nekk. Laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara wa huwa latiful xabiir. Abdullah Ibnu Abbas ne laa tudrikuhu labsaaru mooy gis jëmm sunu borom, bët dafa tuuti pour peeg ko. Mu ne kenn mënula peeg gis ko. Abdullah Ibnu Abbas. Qataada ne laa tudrikuhu labsaaru, mu ne Yàlla màggaayam ëpp na bët yu tuuti yi di ko gis.
Waaw.
Imaam Aliyu nag nee na bëtu xol moom moo koy gis. Moo taxoon mu yuuxu bis bi mu demee ba xaal bi jàpp ko ne aytu rabbi bi ayni qalbi, bëtu xol. Fa qultu laa shakka anta anta, mi ngi naan ma yow xaw ma tarbiya maîtriser woo ko. Nee naa ko bu ñu génnee texte yi, am na feneen foo xam ne dee ma gis nii xamoo ma.
Waaw.
Doy na sëkk rek gravité nga gis nit ki rek naan ko yow xaw ma lii ak lii ak lii. Te am na question yu ma leen dencal ñoom ci wàllu xam Yàlla ak yooyu noonu, ñu tontu ma ci, maa ngi ciy ñëw ci kanam.
Incha allah.
Xol bi Yàlla wax ni. Nañ jël question boobu téye ko. Xol bi Yàlla wax ni.
Waaw, yaa ngi noté.
Imam Aliyun wax ne moom mooy gis Yàlla. Maa ngi leen di laaj xol ñaata bët la am, nañ ma ci tontu.
Xol ñaata bët la am?
Ñaata bët la am? Te dafa am i bët de.
Ah bon?
Oui.
Suñu xol yi.
Waaw, nañ ma ci tontu nag, te tontu ma lu leer, wax ma ñaata bët la am. Maa ngi leen ciy nekk muy benn.
Maa ngi koy noté léegi.
Danaa ci ñëw.
Incha allah.
Abdullah Ibn Abbas ne laa tudriku labsaaru fi dunya wa yaraahu lmuminuuna fi laaxira. Mu ne doomu aadama yi du ñu gis Yàlla ak seen bët fii ci àdduna, mais ëllëg yomal xiyaam nag ci la ñuy gis Yàlla. Moo tax boroom xam-xam yi séddale xeet wi ñett xaaj. Dafa am ñu weddi ne Yàlla kenn du ko gis ci àdduna ak alaaxira. Am na ñu wax loolu. Am na ñu ne Yàlla danañ ko gis ci àdduna, danañ ko gis ci alaaxira. Am ñu wax ne Yàlla danañ ko gis, mais ëllëg yomal xiyaam lañ koy gis fii ci àdduna. Ñetti kuréel yooyu benn la ci xaqiidatu ahlu sunna wal jamaa dëppool, mooy Yàlla ëllëg yomal xiyaam lañ koy gis. Kenn dong La ñu may fii ci àdduna mu gis Yàlla te gisewu ko ci kaw suuf mooy rasulullahi. Te Yàlla daf ko waajal laataa muy yéeg pour jëm xaaba qawsayni awa adnaa fa awxaa ila abdihi maa awxaa. Ba Yàlla ne maa këddabal fuaadu maa raa. Yàlla bi mu koy jël di ko yóbbu foofu noonu le, Jibril dafa dem ba ne ko wa maa minna illa lahu maqaamun maalum. Mënatu la dem. Rasulullahi rek a fa yegg. Kenn na ko ñaanaatoon ci kaw suuf mu yenent Yàlla Muusa, ne ko rabbi arini undur ilayka, qaala lan taraani walakin undur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani, fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan wa xarra Muusa saiqan fa lamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awalul muminin. Muusa bi mu waxanteeg Yàlla ba kàddu gi neex, muy wax ba wax ji dem ba léegi neex ci moom, mu ne ko Yàlla nag wax ji léegi wax dëgg fa Yàlla mi ngi bëgg a neex ba ëpp nag, dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko lan taraani, mënoo maa gis. Te xarfu lan la jëfandikoo foofu. Ci ñi jàng naxwu xam nañ ne lan xarfu nafyin wa ta'yidin wa ta'biidin. Dafa dàq li muy dàq day sax ba faw. Arab boo waxee ak moom ba mu ne la lan, lan nga dootul amati ba mukk. Mën nga cee ñëw après tontu nga indi sa lay. Yaa ngi naan ma un un. Walakin undur ilal jabali. Sunu borom ne ko xoolal ci montagne bële. Ba tey loolu yëpp am na ci yu ñuy wax ci biir naan jabal montagne ba, Yàlla feeñu ca biir montagne ba, mais Yàlla feeñuwul ci montagne bi de.
Déedéet.
Yàlla.
Ah, nga yaakaar ne xaju ci montagne bi, réyoon na laa dégg.
Yàlla feeñuwul ci montagne bi. Dañ ne Yàlla dafa feeñu ci montagne bi. Moussa xëm, feeñuwu ci. Ah oui, loolu tamit nañ ko leeral ñoom. Dañ koy wax ne Yàlla dafa feeñu ci montagne bi. Feeñuwul ci montagne bi. Moussa xëm. Te loolu aaya bi rek.
Moussa da koo gis foofu xam kon.
Waaw, Yàlla feeñuwul ci montagne bi. Moussa bi loolu amee dafa am lu xew, Moussa daal di daanu xëm. Bi mu ximmili ko ne tubtu ilayka, Yàlla maa ngi tuub, wa ana awalul muminina. Wa ana awalul muminina, boo demee ci firikatu xadiis yi, Sufyaanu Thawri wala firikatu Alxuraan yi, dafa wax ni Moussa bi mu daanoo xëm, li ko daanuloo mooy montagne ba dafa fàbbeeku daal di dugg ci biir suuf si. Abi Bakrin al Hadali ne fa lama tajalla rabbuhu lil jabali, mu ne montagne boobu ba léegi mi ngi dugg ci biir suuf, yeggagul ca ndett la. Nee na du fa yegg ba yomal xiyaamati dikk. Moussa nag lim ne tubtu ilayka, sunu borom maa ngi tuub ci yow, dañ ne mooy ñaan gi mu ñaan Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis. Ndax ñenn ñi dañuy wax ne Yàlla bu fekkoon nekkul luñ mën a gis, kon Moussa du ko ñaan Yàlla, ndax Moussa yenent la. Kon bu demee ba naan Yàlla dama laa bëgg a gis, kon lu mën a nekk la. Am na lu ñuy tegtaloo foofu. Waaye ñu ne leen loolu ba tey wérul. Wa ana awalul muminina, Abdullah Ibn Abbas ne wa ana awalul muminina mooy laa yaraaka ahadun, mooy man maa njëkk a gëm ne kenn du la gis. Ñu ne ko ndax wa ana awalul muminina am na ñu jiitu woon Moussa te ñu gëmoon Yàlla lañu. Kon lan moo tax mu ne ko Yàlla man maa la njëkk a gëm? Te yonent Yàlla Suleymaan ko jiitu, Shuaybu moo ko jiitu, Saalix moo ko jiitu, Yaqub moo ko jiitu, Zakariya, Zulkifli moo ko jiitu, ba ci yonent Yàlla Nuux moo ko jiitu, Idrissa ko jiitu, ba noppi mu ne Yàlla maa la njëkk a gëm. Ñu ne man maa njëkk a gëm ne kon ndekete yoo yow Yàlla fii ci kaw suuf kenn mënu laa gis. Loolu lay tekki wa ana awalul muminina. Léegi loolu noonu le lu baree bari la ci borom xam-xam yi wax. Am na yu ma ci denc nag ci ay point.
Léegi
danaa ci ñëw. Mu des nag xadis bi gën a leer, yonent bi wax na Yàlla kenn du ko gis ci kaw suuf, danaa ci ñëw incha Allah.
Kon nañ ko bàyyi moom oustaz après mu tontu ci li nga wax.
Tontu ci lool.
Waaw, da ngay njëkk a ñëw ci laaj bi mu la laaj muy. Xam naa sax comme ça waay da la accompagner. Bu fekkee da ciy tontu mu ñëw. Bu fekkee yaa ci tontu nga dem.
Waaw, bàyyil ma ñëw rek.
Ayca.
Parce que Yàlla bu fekkee yowmal xiyaam lañ koy gisee. Loolu la yonent bi wax.
Waaw.
Mais yowmal xiyaam mu ngi fi. Lépp a ngi fi. Huwal awalu, alquran la. Moom Yàlla moo njëkk. May ma ñëw rek. May naa la nga jël temps. Te sax temps bi ngay jël day bëri, xam naa du damay ragal émission bi jeex duñ pare.
Déet waay.
Huwal awalu, parce que ñi muy indi Abubakar xaw ma Sufyaan xaw ma ñooñu seen xam-xam lañ wax fi ñu toll. Man su ma amee xam-xam bu raw seen bés. Boobu laay dund.
Waaw, jegeel.
Ñooñu buñ gisee ne Moussa gisul Yàlla. Te aaya bi man li ma tegtal mooy ba mu paree ca xëm ga lam ko wax mooy subhaanaka, tudd na ma sag sell yow mi ma jàkkaarlool. Subhaanaka kagi demiru lan la?
Maxtaar.
Koo jàkkaarloot la.
Mu ni kagi.
Kagi demiru sunu borom la.
Dafa jàkkaarloog moom.
Déet, Yàlla danga naan ko kata du nekk da nga koy gis ni.
Loolooy fen nag.
Ci yow.
Ku ko def fen nga.
Mooy fen ci yow.
Léegi ñaareel ba may ma ñëw.
Oustaz wuy ma, na rafet rek, dégg nga.
Waaw, kon dana rafet, waaw, ñu ngi jéggal.
Xam nga dañu waxoon ni du confrontation.
Waaw, ñu ngi jéggal.
Waaw, na rafet rek, dégg nga.
Ñu ngi jéggal.
Waaw, buñ génnee fii ñu dañuy joxante.
Alquran sax li muy sell si la day tudd fen.
Na rafet, na rafet rek. Waaw, dëgg la.
Non, ayul, garaawul.
Non, ayul, mais damay bañ mu nekk entre yéen ñaar dialogue quoi ci yéen.
Voilà, ñaareel moo wax la ne huwal awalu, Yàlla moom mooy ki njëkk.
Waaw.
Wal axiru te mooy
Dikkaatal ci subhaanaka gi nga leeral ko.
Waaw.
Ci aaya bi ba tey.
Aaya Moussa bi.
Waaw. Ndax Yàlla dafa feeñ ci biir xeer wi wala déet?
Yàlla dafa màgg, falammaa tajallee rabbuhu lil jabali. Borom moom ci boppam moom moo màgg ca doj wa, moo kattanu ca doj wa.
Loolu mooy lan?
Ay, moo génne kattanam jim doon, moo ko génnee ca doj wa.
Maanaam dafa feeñ ci doj bi.
Waaw.
Ci biir doj bi la Yàlla feeñ.
Yàlla fépp la feeñ, xanaa kay fi nga ko mën
Déet, déet, aaya bi laa wax rek. Ndax Yàlla dafa feeñ ci doj bi wala déet?
Ca doj wa la wax, falammaa tajallee rabbuhu lil jabali.
Lil jabali, loolu mooy dafa feeñ ci doj bi. Yow jàng nga lil jabali.
Aaya bi ci ginnaaw moo la koy wax.
Déet, lil jabali laa la wax.
Te sax ma bàyyil ma ñëw tuuti.
Bul jàll, ñëpp a ngi déglu ay
Waaw, léegi Léegi oustaz.
Xam nga li tax ma bëgg a jàll? Mooy Moussa.
Moom laa wax, moom laa
Moussa.
May ma.
Waaw oustaz.
Dafa am jàngkat yu ñuy déglu.
Waaw, moom laa koy wax noonu, dama bëgg rek fu ñu taxaw mu leer ñu doog a
Kay.
Waaw.
Dafa am jàngkat.
Mën naa ko
Falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali, nga ne Yàlla dafa feeñ ci doj bi.
Ca doj ba.
Lan lil jabali mooy ca doj ba.
Ca doj ba.
Maxtaar.
Yow est-ce que xam nga lil ak fil?
Lil jabali.
Lil ak lil jabali ak fil jabali.
Waaw, lil jabali lan la? Fii mooy ci biir.
Ah, lil.
Buñ ne la fii lil jabali mooy ñeel doj wa, dafa feeñ ñeel doj wa.
Maanaam?
Maanaam dafa feeñ ca doj wa.
Ayca, kon jàllal léegi Matar, bàyyi ko mu
Déedéet, déedéet, non, non, mënu la jàll de, mënu la jàll. Non, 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 mënoo jàll.
Matar.
Fala ma leeral ko mu jàll.
Waaye
il faut ma jàll.
Li mu wax leerul.
Non, non.
Comme moom mënu laa dégg, comme moom mënu laa dégg.
May ma déglu, dangay may ma jàll.
Fil tekkee na ko ca doj wa.
Demal.
Da nga may déglu ma jàll.
Waa, jàll.
Jaxalahu dakkan.
Waaw.
Dafa def doj wa mu mokk.
Waaw.
Wa xarra Musaa sa'iqan, Musaa daanu xëm. Falammaa afaaxa, ba mu xiqee, xaala mu ne tubtu ilayka, delsi naa ci yow Yàlla. Tubtu ilayka googu moo lay wan ne mu ngi joxoñ Yàlla ci ak jàkkaarloo. Ilayka googu moo lay wan ne gis na Yàlla. Te Moussa ba gisul Yàlla sax moom moo ñàkk a fay rek, ki la yónni nga ne gisuma ko. Te en tant que bu yonentu ñu yónni la te ki la yónni gisoo ko, looy dem di def?
Ah bon?
Ba mu jugee ci Ba mu jugee ci soin bu, ba mu jugee ci soin bu lum seen falammaa aanasa naara qaala li ahlihi umkusuu inni aanastu naaran la'allikum aatiikum minhaa.
Waaye li nga wax rëy na de.
La bàyyil yàq aaya yi nag.
Yàquma benn aaya.
La'allikum amul ci Alxuraan.
Dama ne.
La'allikum laa wax amul ci Alxuraan.
Waaw, déglu ma rek, sootu Xasas la li may wax def dama ko
Danaa la déglu, mais nag bàyyil aaya yi nga yàq.
Voilà, falammaa tajallee rabbuhu li kii, falammaa aanasa naaran qaala li ahlihi
Falammaa aanasa ba tey dikkut.
Lu dikk?
Waxal di dikk. Aana falammaa aanasa dikkul.
Léegi Léegi oustaz,
falammaa ra'a naaran. qaala li ahlihi umkusuu inni aanastu naaran la'allii aatiikum minhaa bi qabasin aw jiswatin mina naari la'allakum tastaloona.
Aw aatiya. Dafa la waxal al aatiya aw aatiya.
Naa leen indil.
Man de jaaxle naa ci aarif bi laay bu yàq Alxuraan. Ku xam Yàlla ba noppi di yàq ay Alxuraan.
Yow déglu ma, ay Alxuraan amul.
Loolu kon
amul ci lu ñuy yàq. Moussa kon dalay wan ne leer la seenoon min saatil ay wadi ay min saatil ay mani fil buqaatil mubarakati mina sajarati an yaa Moussa inni ana Allahu rabbul
Ok, léegi oustaz ma ñëw, léegi oustaz, oustaz, wuy ma.
Nga ne?
Léegi ma ñëw oustaz, Yàlla Yàlla. Léegi ma ñëw. Daouda, yaa ngi dégg sama ñaari gan ñi, nga defal ma benn jàngat, ma doog a ñëw Maxtaar, la tànk sama gaa yi daal di xaw a giif.
Waaw, sëñ Soy bu Ñoom ñaar ñi ku ci nekk déglu naa li nga wax.
Jàngat bi nga def.
Comme mais nag day am luy tubaab bi di faral di wax naan le silence perd parfois ce que la parole perd parfois ce que le silence a gagné. Te tekk nag boo leen gis saa su ne wax la, mais dafa am saas Yàlla lu mu wax. Muy ci wàllu tarbiya googu. Ndaxte ñoom nee na dañ lay tarbiya ba nga mujj a doon ka nga xamante ni moom moo la sàkk. Mais bu boobaa damay gis ni kon avoir ak être dootuñu fa amati. Parce que avoir def naa mooy lépp lu ñu amal. Kon être mooy lu nekk. Te bu fekkee ni avoir ki la amal ba pare danga ko dafa bëgg a maanaam continuer waat nekkaat fa, moom mi la amal, kon def naa ne bu baax day mujj a daw bàyyi la yow mi mu amal. Ndax être Yàllaa ko moom. Kon avoir mooy ki mu amal. Boo bëggee ni nag yow mi nga xamante ne yow yaa ko sàkk, amal ko, defar ko ba mu pare, nga bëgg a toogaat ci palaasam, def naa dina doy waar. Beneen bi, oustaz, Yàlla da ngay déggu ma ñëw. Muy ci wàllu côté sëlmal boobu. Maanaam di julli te doo sëlmal, dama jàpp ni lu ñu naan inna lazina boo gis war na mën a am amanu bu koy daaneel wala wa amanu saalihaati bu koy daaneel. Ndaxte jàng boobu mënut a gis day am àjjuma. Kon bu ma gisee ni da ngeen bëgg di julli di sëlmal te doo leen sëlmal it, dinañu jaaxal, parce que man mi dama yor ay ndaw, damay toog di waxtaan ak ñoom. Mais fu ñuy toog di waxtaan saa su ne rek dama leen xamal àdduna dafa am ñaari mbir yu ci nekk, muy influence ak référence. Te.
Gis naa ni tey jii bu demee ba jeunes yëpp màbb bu daw ci beneen aspect rek, manque de référence la. Référence nag boo ko waxee, ma bëggoon a xool yow it mii di Yàlla, sa référence ci kan nga ko teg? Bu dee ci Seexul Xadim la, ku ci nekk xam na ni léppam rasulillahi la woon. Bu fekkee ni nag sa influence da nga ko teg ci caw ni da ngay gis, te man dama am loo xamante dama ko jot a dégg entre différence su gis ak xam. Yàlla nangu ma ni dañ koy gis ci man sama concept, sama point de vue la, waaye nangu naa ne dañ koy xam, ndax moom moo ne xam lu njëkk nga soog maa jaamu, te bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Kooku moom moo ko wax, xam bu wér la, te dafa ne xam ma. Kon y a une différence entre xam ak gis. Donte di leen ko gis, mais fan lañ koy gisee? Mooy bu demee ba ne la ci jaamu gi nga may jaamu, boo ma nangut a gis, man maa ngi lay gis. Te gis googu ma lay wax du sa bët gi nga koy gisee, mais bëtu xol la, ndax gis googu.
Mooy bët yi Maxtaar di wax.
Waaw, mooy bët bi sëñ Maxtaar di wax. Yegguma nag te nombre de bët googu egguma fa, sama level kii eggu fa, mais li ma la mën a wax mooy gis ga nga ko war a gis googu muy wax, ñaax la lay doon ci yow.
Daouda.
Waaw.
Kon xam naa soo ma ko mënee may, dañuy dem comme julli jot na Maxtaar. Il faut ñu dem julli ji ñëwaat.
Waaw, ñun ñu def suñ julli gi.
Waaw, ñu dem defi ji suñu julli. Après bu ñu ñëwee, xam naa deuxième partie bi yow la ñuy àndal, ah. Wala moom dafa am lu muy dolli. Waaw, bu ñu demee ba ñëw.
Bu ñu delsee nag danañ leeral fa la maa tajalla rabbuhu lil jabali gi ñu wax.
Ah, yow pareegoo ci loolu.
De ah déet, loolu moom connerie bu garaaw la, mooy wane ne ñoom ba tey moom mii nii des njàngam des na.
Ma ñëw, ma ñëw.
Waaw, léegi
ba tey maanaa xuruful jarri moom xameegu ko. Arafu jari li ñuy taxawee ci biir texte yi.
Waaw, ma ñëw.
Léegi Yàlla.
Xam nga man
Waaye ñun suñ julli dafa jot.
Yàlla.
Li ma tuuse mooy Maam ñun suñ base duñ jël Moussa rek def ko muy suñ base, ndax ñun dañoo gis te alxuraan wan nañu ne dañoo.
dañu bëgg a dem julli te ñëw. Waaye léegi loolu bu ñu demee ba ñëw, ah, day leer. Dama bëgg ñu dem après julli ji. Waxtaan bi doon jàll keroog nag, am na lenn lu ma leen ci daggal, comme du ngeen julli après mën ngeen toog déglu ko.
Non, duñ sëlmal, duñ sëlmal.
Waaw, kon léegi kon ma bàyyi leen ak seen sëriñ bi. Waxtaan ba mu waxtaanoon keroog samedi, am na lu ma ci dagg. Moom laa leen di bàyyil ni ngeen déglu ko, ah. Ay ca Sope FM 99.6. Dafa ñëwaat jamono indi yëfi boppam, parce que li mu woote nii lii ñu gis ci jamono bokkul ak la Sëñ Tuubaa doon def ca mag ña. Mag ñoo ci gis dañuy def tarbiya, jàngale, yare. Mais loolu dafa wuuteeg li ñu gis nag ci lii nga xam ne tey mooy seen yoon wi.
Akasa léegi buñ bëggee xam wuute na wala wuute wut, dañuy dem ci mbindu Sëriñ Tuubaa
Waaw.
ba xam saxal na ko wala.
Wala ñu xool mbindum alxuraan wi nga xam ni maanaam ñëpp a ci bokk yam. Xam nga buñ waxee Sëriñ Tuubaa, mun na ni ki ne tijaan bi danaa bokk ma, laayeen bi ne bokk ma, xaadir bi ne bokk ma, ñaseen bi ne bokk ma. Mais buñ demee ci alxuraan mi nga xam ni moom la Yàlla wax ni baraatu min Allahi wa rasulihi, lettre la gu tukkee ci Yàlla ak yonentam. Maanaam su ko saxalee dañu xam ne dëgg la, su ko saxalut ñu xam ne du dëgg. Yàlla képp ku ko gisut, billaahi wallahi wa taala, ñu ngi seede ci wéetaay Yàlla. Bépp bët bu xool ba xoolam jeex te gisut Yàlla, munut julli Yàlla gërëm, munta woor Yàlla gërëm, munta natt asaka. Billaahi wallahi wa taala, dëgg moo ñu fi taaj de. Nee nañ la du yomb de.
Du yomb.
Dëgg moo ñu fi taaj. Lun ragal a wax dëgg dafay jooy. Képp koo xam ne gisoo Yàlla, munoo ko xam. Ndax sëñ bi yow munoo xam loo gisut.
Waaw.
Mun nga ma wax lenn loo xam ne ci xaalam bi xam nga ko te xam bi biir wér te gisoo ko.
Njàmbe indiwul lu waroo ak li fi sëñ Tuubaa indi. Sëñ Tuubaa it indiwul lu waroo ak li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi. Waaye ci nga xam ne amul gis-gis danaan dafa waroo. Taal safara dugg ci biir. Fan nga ko ci xeetu tarbiya Kon sëñ Tuubaa xërëm la yoroon.
ñun ay xërëm rek. Déedéet, sëñ Tuubaa bokkul ak loolu, sëñ Tuubaa daawul dox ci kaw sàkket de.
Déggoo ñi mu yoroon daan nañ ko def. Ku xam yoonu murit xam ni jël ci yoonu murit la bokk. Kooku moom kenn du ko werante. Lu waay gàtt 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 xel xam ne yoonu murit danañ jël kuur di dóoru, danañ jël, danañ tàgg safara, danañ dugal safara dugg ci biir, danañ def la ne waaye doon. Lan moo tax loolu? Sëñ Tuubaa mi ñëwee ndax fi la fekk julli? Fi la fekk julli wala?
La ko fekk.
Baayam doon xaali. Maam Mor Anta Sali. Jàng ba wëlbati téere yi jeexal ko. Lat Joor fal ko muy xaali di gàggante nit ñi. Kon sëñ Tuubaa fi la fekk julli, baayam ci la nekkoon.
Waaw.
Ndijaayam Mbàkke Buso.
Waaw.
Daa jàng. Dégg nga ko. Koor daan na fekk waa këram di ko def. Natt asaka ñu koy fef. Mboolem xeetu charia yépp mi ngi dox. Loolu la njàmbe wax ni oto bu mag bi, oto bu ndaw yi, oto yu ndaw yépp ngi dox ba mu des oto bu mag bi. Ñu mu ni jàpp jaam wan ko boromam moo des. Waaye jullee ngi dox, woor a ngi dox, natt asaka ngi dox, aji mag, loolu lépp ngi dox. Waaye xam nga lan moo des? Mooy jàpp joom wan ko Yàlla. Te nit ki bu gisee Yàlla ci boppam, bu gisee Yàlla ci moroomam, dootul lor moroomam. Parce que ki muy jëflanteel mooy Yàlla.
Seydina Omar, am na loo bëggoon dolli, ma ñëwaat fi ma yemoon ak yow, dafa am loo bëgg a dolli. Ay ca.
Aka sa macha allah, kàddu gi set na Cheikh Ahmad. Li ma doon tegtal mooy yoonu murit njëlbeenam charia sosu ko. Du charia mooy sos tarixa.
Ci ngeen bokk.
Mboolemi tarixa Tey mu sosu, borom tariqa bi mu ngi jóg gi ci li ñu woowee tasawuf ngir feeñal ko.
émission ci ngeen bokk.
Ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa fekkoon na woy juróom wu sell wu tedd woowu ñuy woowee Momar Anta Saly Mbàkke radiyallahu taala anhu.
Doonoon xaali ci yoon. Doon gàgg, doon jàjji képp koo xam ni buur nga wala kilifa nga. Mu ñëw fekk waajuram amoon cër woowu noonu, mu teewul mu jël xalimaam wax ni fekkuma fi ku baax, fekkuma fi lu baax, fekk naa islaam di jooy wëqat jëm saw jant. Ma ni taxawal ma seede ko. Kon waxut ni fekk naa charia gàddaay, islaam la wax, gàddaay jooy wëqat. Ma ñaan ci barki jiili ne maay kii rammu xarnu bi, maay shafiu kullu jiili. Kon islaam la fekkoon muy gàddaay. Islaam mooy lan? Mooy lim defoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolooy islaam. Ndax ku ne xam na ni Serigne Touba matoon na mat goo xam ni amul kenn koo xam ni jam na ko ci zaahir, amul kenn koo xam ni jam na ko ci baatin. Mais ma laaj la, ana lan moo tax mu yar jëmm juñ naan Cheikh Ibrahima Fall, du julli, du woor, du natt aska zahiratan, mu nangu ànd ak moom?
Léegi mën ngay laaj daal, yaay def émission bi.
Déedéet, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan.
Waaw.
Li ma la bëgg a tegtal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yoonu murit. Te lii ñu jàppee tey Ma ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yoonu murit.
yaa ngi lay déglu de.
Serigne Touba yàggoon na fi. Serigne Touba yàggoon na fi. Maqaamay Ahmadou Cheikh Ahmad Bamba wuy siwu ko. Waaye keroog ba ko sëñ Touba Cheikh Fall ak see, dafa ni ko Mbàkke, topp nañ ko topp tànku Yàlla ba sa kër gi mu réer ñu melef. Wan ñu num aw, wala mu doon yow, wala nga wan ñu yoon ba. Sëñ bi ne ko fii chariatu mutahara moo fi nekk. Muy julli, woor, natt asaka, aji Màkka, saraxe, jàng Alxuraan, ormaar way jur, sàmm ak dëkkandoo. Mu ne ko baax na loolu mbaaye Mbàkke, yëkkatiw ma. Sëñ bi ne ko julli ak li ci Yàlla wax, inna salaata kaanat ala muminin kitaaban mawquta, inna salaata tanha ani fahshaay wal munkar. Nag da ko xeeb. Seera Faal ne ko Mbàkke, xeebuñu julli, waaye fañ koy fayee ak ka koy fay la ñuy wër. Mu ne ko ndax dangaa xeeb koor ak li ci Yàlla wax, yaa ayyuhallazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Mu ne ko Mbàkke, xeebuñu koor, déggal Seera Faal ak teggin ya, waaye fa ñuy fayee koor ak ka koy fay la ñu wër. Kookoy kan? Kookoy Yàlla.
Mais yooyu da ngeen koy wax nii rek, mais mun leen indi dalil, amu leen texte yi, amu leen téere yi.
Texte yi Texte yi Alxuraan laa lay wax.
Bu ko Alxuraan indee nag.
Alxuraan mooy texte bu mag.
Parce que boo xoolee yéen da ngeen a njar soow mi.
Ci ngeen
Maa ngi ñëw nag ci question bi ma la dencal.
Bismillah.
Da ngeen a njar soow mi. Parce que boo ma waxelee maam Cheikh, xëy na yéen foofu da ngeen a branche, da ngeen a langaamu ci branche boobu, muy ku wax nga ni maam Cheikh daawul julli, daawul woor, daawul. Mais dama dégg sëñ Sambay di boroom xam-xam bu mag.
Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barke.
Nee na koo xamul ndabam la ca ne, munoo wax la ca ndabam.
Ak sa.
Ba léegi yéen mënagu leen a indi dalil, maanaam tegtal boo xam ni tey da ngeen naan Cheikh Ibra kat moo bindoon ni lii moo tax wóor, lii moo tax julliwul, lii moo tax nangamul. Te ñenn ci njabootam dañuy julli. Xëy na loolu sax da ngeen cee teel a dugg, mais bëggoon naa mu ñëw ci après pour lu tax julli gi. Mais dama bëggoon ñëwaat ci li nga xam ni wax nga ko sànq bala ñoo ñëwaat ci loolu, parce que ñàkk julli gi yooyu dinaa ci ñëw. Dajale doomi jàmbur rek te duñu julli. Sànq yaa ngi doon wax ni yaa ngi gis nit koo xam ne day julli, di woor, di def lu ne te gisul Yàlla. Daanaka ni matu ko. Ndax fii ak sa bët bi teguwul ci Yàlla, ngir nga am ca Yàlla day jafe. Bët gi tegu googu, nu muy demee? Yàlla dafa am fu ñu koy fekk, wala dafa am nu ñu koy fekkee, wala bët gis googu lu mu doon?
Macha Allah, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah. Li ma lay tegtal mooy li tax man la jaam bu gis amul benn xeetu ibaadaat boo xam ne dañ ko nangul. Yàlla moo ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Du ma nangul jaam mukk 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 mbaaxam ak teddaangeem ndare dafa jël lim gën a bëgg ci boppam mu jox ma. Boo demee ci chariatu mutahara, jëmm yi nga xam ne ci téere bi lan yem, mbaax moomu alal lan koy firee. Waaye boo demee ci sufiyanke yi, mu tasifuuna yi, ñoom dañ naan lépp loo xam ne Yàlla feeñal na ko ci xaal bi, doomu aadama moo ci gën. Ndax Yàlla moo ni laqad xalaqnal insaana fi ahsan taqwim. Bind nañ doomu aadama mu gën a tedd te gën a màgg te gën a sell lépp loo xam ne mu ngi ci xaal bi. Mu wax ni lépp luñ bind doomu aadama moom moo tax moom laa ko teralee. Kon dégg nga, kon yow doomu aadama boobu, yow la Yàlla ittewoo nga jox ko sa bopp. Te jaam ni muy joxee boppam Yàlla du lenn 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 lu li Yàlla wax ni yaa ayyuhallazina amanu, yow mi gëm taragal. Mooy kan? Kiy julli, kiy woor, di natt asaka, di aji Màkka. Moom la dippewaat yaa ayyuhan nafsu mutmainna, muy borom bakkan bu dal bi, ki mucc ci àdduna, mucc ci kiiraay, mucc sobe. Irji ilaa rabbiki, dëppal dellu sa borom, raadiyatan, ma gërëm la, mardiya, nga gërëm ma. Loolu boo demee ci charia dañ la koy firee maanaam jëmm ji nga xam ne mooy jublu ci koor ak natt asaka, aji Màkka. Su fekkoon koor la ak asaka ak aji Màkka, danaan la irji ilaa salaat, irji ilaa hajjil bayt.
Mais rabbika ñëpp a ngi ci irji ilaa rabbika.
Su ne la
parce que Yàlla lépp a nga dajaloo ci moom.
Charia, charia jàngaleek Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Charia jàngatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye islam moo fi jiitu charia. Yàlla suñ ko waxee, jéggi na maqamay charia, aqiqa la.
Allahu akbar.
Tey dañ la bëgg a tegtal ne la fekk jaam bi amul tawhid ilaahiya, ndax gis Yàlla mooy tawhid.
Gis Yàlla mooy aqiqa, gis Yàlla mooy maarifatu billaahi. Fekk jaam bi amut xam-xam boobu noonu, ci charia lay yem. Te charia, Sëriñ Tubaa nee na képp koo xam ne am nga xam-xamu charia te amoo xam-xamu aqiqa, Sëriñ Tubaa nee na faasex nga. Billaahi lazi laa ilaha illa. Ndax lan? Ci yëngu biti yi ci ngay joggi. Te wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Kàttan ak pexe ci Yàlla la nekk. Yàlla jooju fekk jote woo ko nag ba gis ni mooy def, ba xam ni mooy jëf, maqaamay tawakkaltu mënu toog ci yow. Kon su ma nee la Yàlla dañ koy gis, Sëñ Tubaa seede na ko.
Fu mu ko seedee?
Laaj ma.
Ay ca.
Sëñ Tubaa nee na fa kullu man raa si wàllaay ahad fii ay cheyin fa huwa murtadin jihaad.
Ban xasida?
Ci téere buñ naan mu nawir sudur, yaa ngi naan aw ma preuve.
Waaw.
Déglul, du suma waxu woy jur. Yow du sa wax yow.
Du waxu Njàmbe.
Du waxu Njàmbe Daar, du waxu Cheikh Souleymane Ñaan, waxu Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu sell mi la.
Waaw.
Bamba moo ni fa kullu man raa.
Waaw.
Bépp bët bu xool.
Waaw.
Si wallaay ahad mooy kenn Yàlla ki. Gis leen lu Yàlla. Bamba nee na fa huwa murtadin jihaad, bët boobu dafa murtat, waxul nekkatoo tijaan, waxul nekkatoo murit, waxul nekkatoo xaadir. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Innamal mushrikuuna najsun.
Waaw.
Kuy bokkaale Yàlla sobe nga.
Dëgg la.
Xam nga luy bokkaale Yàlla?
Waaw.
Xam nga ko?
Di ko wutal ndend.
Ah.
Di ko wutal ndend.
Allahu akbar, firi nga zahir bi, laaj ma baatin bi.
Baatin bi mooy lan?
Mooy nga fi gis leneen lu moom.
Ah bon? Gis leneen lu dul moom comme?
Gis leneen lu dul moom. Xam nga Yàlla li ko nëbbu maanaam ak saayikun li la ko nëbbu yow, xam nga lan la?
Ah déet, man Yàlla bul di xamal sa bopp rek.
Waa, dañuy waxtaan.
Xamal sa bopp rek.
Dañuy waxtaan. Dangaa ni sànq say njëlbeen.
Waaw.
Ne da nga fee toogal jëmm yi nga xam ne gisuñu.
Waaw.
Moo tax ma waxee la noonu. Nangul ma.
Waaw, ay ca.
Man Yàlla ni la ko li la ko nëbbu, xam nga lan la? Sa bopp.
Ci naka?
Ndax dafa wax ci Alxuraan aaya bu doy waar, aaya boo xam ni jànkat yi buñ ci fikroo dañuy dégg. Yàlla dafa ni wa man xarafa nafsa faqad xarafa rabba ci xadisul xudsi. Delluwaat wax ci Alxuraan ne.
Tekkil ko gaa yi déglu, am na ñu déggul li ngay wax de.
Képp ku xam sa bopp.
Waaw.
Xam sa borom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadisul xudsi ne ana min nuurillah wal muminuuna minni. Man ñu ngi ma bind ci leeru Yàlla.
Waaw.
Waaye jullit yëpp ñu ngi leen bind ci suma leer.
Sama leer, waaw.
Loolu waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la.
Waaw.
Ku baax, ana leeru Yàlla ci yow? Wan ma ko.
Sànq yaa ngi doon wax ni Cheikh Ibra bi mu ñëwee dafa fekk, wala boog Njàmme Daaru, xaw ma koo ci wax ci ñoom ñaar. Ni dafa fekk julli, woor, natt asaka ak yëpp di dox. Mu ni nag léegi dafay bàyyi yooyu te jël jaam yi yóbbu leen ca Yàlla. Lan mooy différence su jël nit yóbbu ko ca Yàlla ak bàyyi fi li nga xam ne farata la? Yàlla dafa wax ne ëllëg ku ñu xool say julli réglé, say julli mat, am nga laissez-passer. Sama oustaz yaa ngi lay dégg de.
Ma bëggoon naa ko xam, ñu indil ma wax ni ma amil bi Yàlla moo wax ni fii la wax ni ëllëg yomal xiyaam ku ñëw te indaale woo julli doo jàll. Bëggoon naa ko, amaana nag dajuma téere bi, sama njàng soriwul.
Dinaa la ko indil.
Xakka saay kun su ma ko daalee rek ma nangu. Waaw, xakka saay kun. Loolu moom mooy ñaareel bi. Mooy foofu li may wax, bu fekkee ne tamit loolu am na ak amuñu ci déggin, kon dinañ dëkkal ñu bëri sawara. Xamoo lu tax sooy bu Sumayata, kan moo njëkk a dee ci yoonu islaam? Kan moo njëkk a dee ci gannaaw bi yonant bi woote?
Kan la?
Sumayata wala?
Waaw.
Ci lu ëpp.
Man kay fi mu toll nii yow laay déglu.
Xakka saa Sumayata mooy jëm ji njëkk a génne def martyr, tuur deretam ci yoonu islaam.
Waaw, léegi loo ci Sumaya?
ban koy rey Su man koy rey julli amagul woon. Te bu fekkee ni téere bi wax nañ ni képp ku ñëw te indi woo julli doo jàll, kon Sumayata dina échec. Soxna Xadijatu génn na àdduna ba am 4 at, julli ak woor ak natt asaka, aji Màkka doog a wàcc. Te bu fekkee ne Ah, déglu rek.
Yow li nga may indil bokkul de.
Dama ni téere bi dan ma wax ni ku Yàlla nee na ku njëkk ba ci mujj, ku ñëw te indiloo julli doo jàll. Man wax la mu ko wax des koy dégg. Ku ñëw te indiloo julli doo jàll.
Sama tontu gaawal.
Xakka saay kon Sumayata du yóbbaale julli. Insa yóbbaalewul julli. Xadijatu yóbbaale. Islam rey nañ ci ay nit ba tàyyi, waxuma sharia de, rey nañ ci nit ba tàyyi te julli wàccagul. Yonent bi laata ñuy julli, laata julli di am, ñi ko gëmoon ci lan lañ ko gëmee woon? Yonent bi nga xam ne mi ngi woote, ñi ko gëmoon te julli wu amagul, woor amagul, dara am, ñooñu lan lañ ko gëmee woon? Benn baat mooy laa ilaha illallah.
Jugati naa di yuuxuwaat kàddug dëggay fàttaliwaat ngir
Weer woo xam ni doo ko génn ci lu siir. Xam naa ni kon ginnaaw bi ñu dellusiwaatee Oustaz Makhtar, Serigne Babacar Mbuub mu nekk koo xam ne moom itamit waroon na fee teew, jamono ji sori na lool, waaye ginnaaw loolu comme bokk nga ci ñi nga xam ne teewal nga ko fi, ndax place bi nga xam ne tey teew na fi, fii nga yow teew nga fi, waroon na fee teew. Moom la ñuy jëli ji moom itamit lenn ci njàngaleem Serigne Touba mi nga xam ni ñii ñuy tuddee ay gis Yàlla wax nañ ko, muy ay mbir yu jëm ci Serigne Touba, ndax loolu lépp it lu wér la wala wérul? Oustaz Babacar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh.
Waaw, dafa mel ni dem na, xam naa dinañ ko jëlaat ci kanam tuuti. Ginnaaw bi ñu demee ba ñëw, Maxtaar, xam naa ni bala ñoo kii ubbi ligne bi dinañ amaat ay quelques minutes incha allah. Ñi ngi xoolaat Oustaz Babacar Mboup ndax waroon na fee teew, mais comme dafa génn Dakar moo tax moom lañ bëgg a jël incha allah. Ñu jéem a xool nu ñuy def ba lenn ci njàngalem Serigne Touba ak li nga xam ne mooy ñenn ci gaa yi waxoon nañ ko keroog, muy fa kullu man raa si wallahi al ahad fi ay say in fa huwa murtadin jihat, ni Serigne Touba moo ko wax. Oustaz Babacar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, jamono ji yaa ngi déglu rajo Sope FM boog 99.6 en direct. Tey jii ñuy def débat bi nga xam ne day ab àggale la laa mën a wax, muy li ñu yëkkati woon. Ñi ñu dalal nag dañu yëkkati lenn ci ay kàddu Serigne Touba, wax ni Serigne Touba moo ko waxoon ci wàllu ku dund ba dund jeex te gisoo Yàlla murtad nga, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne aaju na ci. Dañ lay bàyyi yow tamit nga indi sa gis-gis ci wàllu mbiru Yàlla yi ak seen dund ak ñàkk a julli gi.
Jërëjëf Cheikh Souhaïb.
Waaw, Oustaz dem na, dinañ ko jëlaat incha allah ci kanam.
Soxol bu gumba dootu leer, soxol bu leeroon yaa nga réer, seytaani bajju dal di réer di reene booba jekku na.
Di wax ne waa Touba ñi ngi ñuy déglu en direct ci njiital ki nga xam ne moom mooy sëñ Mamour Mbacke mu sëñ Fallou Mbacke, mi ñuy bàyyi xel foofu ci suñu tv.com, bokk ci kuréel gi nga xam ne moom lañ naan taxawu Touba. Sëriñ Mamour, jërëjëf, nuyul ñu waa Touba. Kon Oustaz Babacar, yaa ngi ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, maa ngi doon wax sëñ Souhaïb ni ginnaaw bi ñu nuyoo bokk yi, nuyu sëñ Maxtaar, ñoo ngi lay nuyu di la jaajëfal yow it ci gëstu bi nga gëstu ba andi lii ci penc. Di nuyu mboole ñi nga xam ne ñoo ngi leen di déglu ñëpp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi musul ci seytaane su mag. Haraba iblis li gayri abada ayatahu min yabtaxin obida. Azaba iblisu wa ma walaahu li gayri zatillahu nihmallah. Zahaba iblisu li gayri bakiya wa lil jahimi la yazalu shakiya. Haraba kullu fi kufuur aw nifaq li gayri durri wa nahani zuuta. Xaaba rajaa mushrikin wa fi fusuuq naa azaya wa unit na fusuuq. Ginnaaw kaddu yooyu nga xam ne xëy na moom la tàmbalee di musul ci saytaane su rëy su jóg, mooy nattable wuñ ni xëy na liñ bëggoon indi ñoo ngi ko bëgg a indi ci tomb, waaye benn bi duñ ci yàgg ndax xam na ni sëñ Maxtaar la ca war a dikk dana ko ci indi. Alxuraan saxal gi mu sax ne Yàlla kenn du ko gis, loola lu wér la. Mboo indi fi Yàlla sàkk ñi ci gën a màgg ay yonent lañ. Yonent yooyee tey ñi ci gën a ñi nga xam ne suñ borom teral na leen ñuy borom ak dogu di ulul azmi, am na te kenn koo xam ne suñ borom jaglee noonu na ko di waxanteeg moom, muy yonent Yàlla Muusa. Laajoon naa gis sama borom, waaye kenn natt bi gis ga mujj te sotti. Te it mbooloo ma nga xam ne àndoon nañoo ak moom it ba ñu sàkkoon dañ ci seen borom leen te fekk mooy dee. Kon loolu alxuraan lu mu saxal la, lu mu wéral la, loo xam ne xam dara te gëm borom gëm ni gis penc ba dina taxaw, xam ne ni loolu mooy dafa am mbokk yoo xam ne sax xëy na jóg nañ fi mu nekk nii. Bu fekkee am nañu xëy na seeni wax yu ñuy wax it, loola nañ ko waxal ci seen responsabilité bopp, waaye buñ ko wax turu Serigne Touba. Te bi ñu seetloo wax yooyu yëpp dañoo gis ni la ci ëpp maanaam ci falsafa, maanaam philosophie lañ bëgg a jaar, jëfandikoo seeni xel, li ñuy wax raisonnement, déduction ak ay questionnement, ba bëgg a saxal loo xam ne dañ koy seet ci am xel dong lañ ko nag. Loolu nag dafa may ci ñett fànn yi nga xam ne moo ci def, ma dikk ci gaawal wane ne loolu moom mën nga amut. Yàlla du ko ñu gis. Suñu Sëñ Tuubaa moom dafa wax lu leer, moom mooy fànn bi ci njëkk. Moom Sëñ Tuubaa dafa wax lu leer, dafa wax ni ci diine lislaam la nekk. Loolu ci diine lislaam la nekk. Ilal jannati l islam wa huwa ala diinan siwaahu wa sa nasrun min Allah. Ba mu ko waxee ba ñu dégg ko, mu teg ca lu am solo moom ni fa inni ala al shariati al mutahara wa ala al xaqiqati al munawwara. Alshariatu al mutahara ma fi kutubi al munasalati wal xaqiqatu al munawwara ma sabata fi lawxi al mahfuz sawaun nasala bihi al kitaabi aw lam yasal bihi. Wane ni man li ma nekk man Serigne Touba mooy charia ju set wecc ci laa nekk, di weex tàll, nekk it ci xaqiqa joo xam ne dañ lees di boole des leen tàqale ñaar yooyu. Charia ja ma nekkoon nag nee na mooy loolu li rote woon ci téere yi ñu def ko ca, nee na loolu laa topp.
Sëñ Babacar.
Waaw.
Bëggoon naa ñu kii ci benn bayit bala ñoo ñëw ci plateau bi, ndax mbokk yaa ngi xëccu ci serveur bi.
Keroog jot nañ fee wax baytu. Waaw.
Man li ma doon ndax dafa am solo, am na loo xam ne ko bëgg askan sëriñ bi it moom du sotti, Sëriñ Tuubaa moom askan lawul loolu.
Ayca ayca.
Mënul sotti loolu, mënta sotti. Bi Sëriñ Tuubaa waxee loolu, dafa wëlbatiku digal murit yi aju ci moom ni leen: fa lii amarakum rabbakum bihi wa amarakum bihi rasuluhu sallallahu taala alayhi wa sallam wa amartakum bihi tamasaktu bi zahiri shariati wa hiya sunnatul qarraa'u, man imtasala minkum fa lahu wa man lam yamtasil fa alayhi. Li ngeen wóor ni li Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo bind mbindeef yi moom leen digle, tawam la mu yónni woon ci nit ñi digle ko, nee na loolu mooy li ma digle, te mooy jàpp ci zahiru sharia, te loolu mooy sunna su weex tàll. Sëñ Tuubaa nee na képp ko def lii nag, nee na sa bopp nga ko defal, ku ko ñàkk bopp nga ko def, man defoo ma ko. Fekke ni rajaau jannati bila taati bi sunnatil maahi xurufiyati, ku yaakaar ne da nga tabbi àjjana te toppoo sunna si Yonent bi, ne la wóor ne waru nga ndax
Léegi noo déggee seen way wi ñuy wax fa kullu man raa siwal ahad fi ay sayin fa huwa murtadin jihat?
Xam nga loolu dafa leer, day wax joo xam ne wax ju leer la joo xam ne si xëy na ñoom seenu dégg-dégg la ñu wax noonu, noonu lañ ko déggee, noonu lañ ko déggee. Waaye dama lay wax firnde ju leer joo xam si dafay weddi loolu, ndax wax ak jëf rek a fi nekk, te jëf fu mu nekk fi nekk ni ñoom ñoo bëgg a jël loolu, xëy na indee ko noonu. Waaye gis boobu ñuy wax, gis boobu tey su man la woon, dama lay misaal tey jii jaww ji li fi nekk, di ko misaal, defar la démonstration ba noppi indil la ay firnde, ay preuve. Su ma daaneel sama kàddu, la ma lay wax, dama la ndax gis nga li ma la wax laa lay wax, du caagee ni sa bët daa tegee ca loola. Nee la ndax li ma la wax gis nga ko, nga ne ma waaw gis naa ko. Loolu mooy am naa yàqin ci li nga ma wax fi nekk nii, maanaam gis xam naa ko xam-xam bu leer. Waaye firiwul ni sa bët bi dafa tegee ci li ma la doon wax fi nekk nii, waaye xam nga ko xamin wu leer woo xam ne si dootoo ko laaj ci fi nekk nii. Moo gis googee, waaye Yàlla du ku ñuy gis, ndax awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa maa xalaqa Allaahu min kulli shay'in la wax. Xam nga kon lañuy la Yàlla bind la ñuy wax ni lañu gis te malakoot googee nga xam ni bëti jëmmi doomu aadama mënu cee tege, waaye nit ki bëti xolam moo koy gis. Loola nag la Yàlla bind la, waaye waxul ni moom Yàlla la ñuy gis foofee.
Ayca, dinañ ci dellusiwaat kon incha Allah ci kanam tuuti bu neexee Yàlla. Gars yi ñooy fipp nag jamono ji, ñu ngi ci ligne bi. Xam naa am na lu ma dencal, ay minutes yu ma dencal El Hadj, dinaa ñëwaat ci Oustaz, dinaa ñëw ci Maxtaar, ndax Maxtaar nee nga am na foo yemoon ak moom te bëgguloo dépassé foofu. Dinañ ko leeral bala ñoo àgg, mais dama bëgg comme gars yi dañu ci ngeen bokk, kon yaakaar naa ñi ci biti ci lañ bokk, dañ leen musal ay minutes yu néew rek ñëwaat ci plateau bi ah.
Incha Allah.
Ayca, ci 88 628 03 04, 88 628 30 30 incha Allah. Bu ko defee ñu ànd ak ñoom 88 628 03 04. Daaw da jëlal kooku.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, kooku kan la?
Soxna Diop, ñu ngi leen di ziare.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Mbaye. Waaye aha.
Ñaanal Yàlla Yàlla.
Jërëjëf. Mbaye, réseau baa ngi daw de. Allo. Waa réseau bi mooy daw. Allo. Waa réseau bi da ngay déplacé wu. Allo Mbaye.
Allo.
Ay ci ñu ngi koy gërëm Mbaye, bu dee mën na duggaat, réseau bi mooy déplacé wu. 88 628 03 04, borom tariixa bi ñu ngi ñëwaat léegi. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jëwriñ, ñu ngi lay siyaare.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Ñu ngi siyaare yaa Oustaz moomu nga xam ne moo fi toogal Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru tey.
Aha, mi ngi lay dégg.
Waaw, dañuy jégalu rek, ñu ngi nuyu beneen Oustaz bi mu dendal, di am lu ñuy leeral tuuti rek.
Ayca.
Mooy Oustaz bi. Damaa dégg mu wax ak beneen Oustaz bi nga xam ne moo fa teewal Ndiamé, kii dàq gis Yàlla.
Waaw.
Dafa wax sa waay ne ko yow maîtriser woo aqiqa.
Waaw.
Xam nga dèjà dañ ne diine maa nga ko lal.
Waaw.
Yow ki nga xamante ne tey yaa ngi koy door a gis, nga bëgg a gis la nga xamante ne moo nekk ci moom. Yaakaar naa ne loolu noonu diine dàq na ko. Bu ñëwaatee nag ci cadre.
Moom moo wax loolu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz Yàlla bi moom moo ne ko maîtriser woo.
Kay.
Déedéet, beneen oustaz bi moo wax oustaz mi ne ko yow yi ngeen wax aqiqa waaye maîtriser woo ko.
Waaw,
te mosu koo gis, tey la koy door a gis.
Ay ca leeralal, waaw.
Kon dèjà loolu noonu diina dàq na ko, ñu ngi jégalu nag. Waaw, léegi deuxième bi ñuy wax mooy, dafa wax ne tarbiya mooy da ngay jubanti nit nga yar ko.
Waaw.
Dèjà loolu noonu rek ma damaa gis ne ak daanu da cee am.
Déet waay.
Ndax ngeen ni mbindeef nekkul woon ku dëng.
Ban koy jubanti. Gën mi def nekkuloon ku xamadi ban koy yar. Kon dafa war a wax tarbiya li nga xamante ne mooy dëgg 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 tarbiya. Mooy jël nit raxas tilim tilim ba Iblis defoon ca moom àggale ko ci Yàlla. Deuxième bi mooy bu fekkente ne dafa wax ni, yaa ngi may dégg?
Waaw, bu baax.
Deuxième bi mooy bu fekkente ne moom dafa wax ni yonent Yàlla Muhammad ci jëm boppam la nga xamante ne loolu la ko Yàlla joxoon mooy xam-xam bii Oustaz toog di wax. Ndax boo demee ci sooratu Muhammad, ndegam Oustaz la dana ko gis. Yàlla wax fa Muhammad ne ko julli ñu jéggal la sa bàkkaar, mais ko wooral ñu jéggal la sa bàkkaar, loolu sharia la. Daf ko ne Muhammad faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika wali mu'minina wali mu'minaati. Kon Yàlla mi ngi wax yonent Yàlla Muhammad ne ko waxal laa ilaha illallah ñu jéggal la sa bàkkaar. Mu ne ko ndax ci man kese lay yem? Mu ne ko déedéet, wali mu'minina wal mu'minaati, ci jullit bu gëm bu góor ak jullit bu jigéen. Kon kalimatu laa ilaha dañuy jéggalee jaam bàkkaaram.
Am na solo.
Bu fekkente ne demaat nañ nag, Yàlla sunu borom dafa wax ni wa maa umiru, digaluma leen illaa liya'budullaha, lu may ngeen jaamu Yàlla. Waaye secret ba nag mooy muslixiina, te ngeen sellal ko. Kon doomu aadama bu fekkente ne selloo, mënoo sellal dara. Kon jaamu Yàlla bi nga xamante ne moom mooy jaamu Yàlla bu sell bi, ki koy def day sell. Doomu aadama nag mi ngi toog ci li mu toog moom di nit di fi gis boppam, di fi gis Yàlla fenn taxawut, la fa taxaw mooy bokkaale, parce que nit ki waroo gis Yàlla. Nit ki waroo taxaw Yàlla ne fi nga ne fi.
Am na solo.
Bu fekkente ne nee na yonent Yàlla Moussa la tax Yàlla ne ko lan taraani, lan taraani nekkul mooy yow doo ma gis. Ndax taalibe Cheikh Moussa yëpp xam nañ ne Moussa mënta toog ci Moussa am nga di gis Yàlla. Kon Moussa ba mu fa jógee moom tuxal boppam, samp Yàlla, ci la door a xam ni carrément moom mi kat mënu fee nekk Yàlla ne fi, waaye bu mu dàq loolu. Kon ci cadre lii nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee, mbir la moo xamante ne mbiru baatin la. Oustaz boobu si jëm boppam lii tax mu mën a dew te soo ak sa waay débat ak moom débat bu leer. Débat bi xasante la parce que depuis sànq maa ngi dégg ay dàggasante ci biir yoo xamante ne neexul nit ñi.
Du ci am incha allah.
Waaw, kon li nga xamante ne maanaam moom mooy dëgg. Mooy bu fekkente ne ëllëg débat dafa amee te da ngeen di xool koo xamante ne jaar na ci tarbiya xam Yàlla. Oustaz mi jaar ci tarbiya xam Yàlla, Oustaz taxaw ne ko Yàlla mënoo ko mu nit ki mënta xam lu mu gisul. Ñun ñiy woote ne dañoo xam Yàlla, dañ koo gis moo tax ñu mën koo xam.
Am na solo, am na solo.
Bu fekkente ne kooku fiq kese la jàng, ba pare bëgg a ñëw ci mbiru aqiqa, bëgg cee dugal tànkam di am lu wax réeroo lay indi, waaye débat bi Loo xamante ne tey jii li ci nit ñi soxla la.
am na solo.
Moom mi ngi may gisé di moom mi ngi doon wax ne waruma gisé di ma gisé.
Ayca Maxtaar, jëlal kooku.
Xam nga wax jooju noonu xoromu na.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi na ngeen def?
Bisimilah.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulillah.
Seydina Omar Ndiar, maa ngi nuyu Makhtar Sarr bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu mbokk moomu noonu mu toogal ak Sohaibou. Samedi ba passé bëggoon naa dugg, dama jéem ba sonn mu jafe quoi. Dafa lu ma bëggoon a leeral rek. Gars yi comme que ñoom sariya nee nañ dàq nañ ko. Du ma wax sax, du ma tudd sax ay tudd sariya. Xaqiiqa laa leen waxal ak logique. Benn mooy yow dàq nga julli, dàq nga koor, parce que ne nga ci xaqiiqa. Beneen bi mooy maqaama ñu woote ñoom du dëgg. Xam la moo tax maqaama bu fekkee dëgg la ci doo ko woote, doo ko wane. Beneen bi mooy Maam Seera Fall mi ñuy wéeru. Góor Yàlla yëpp d'accord nañ ak sufiyanke yu mag yëpp d'accord nañ ne képp koo xam ni majzoob la, kenn du ko roy donte ne day dox ci kaw géej gi. Koo xam ne du julli du woor donte day dox ci kaw géej gi, kenn du ko roy. Parce que maqaama la, dafa dox ba yegg fa. Ñoom nag doxuñ ba yegg fa, parce que Maam Seera Fall ba mu doxee ba yegg fa aussi taxawul comme ñoom nii fuñ dem ci mbedd mi naan waaw damay gis Yàlla kërëb kërëb. Beneen bi mooy bu fekkee da nga ne yow gëmoo sariya yow, beneen mooy maqaama bi bu fekkee dëgg la, mer du am. Mer day ci ñoom. Maqaama bi bu dee dëgg la, xal boo ci dugalee sa loxo du la lakk bu dee dëgg la. Te ñoom déjà kee passé ki fi ñëwoon bële passé, am na benn gaan bu duggoon a jonj na ko mu mer. Kii aussi sànq tudd na ba tudd fen. Moo la xamal ne yeggaguñ ñoom sax fa ñuy wax ne yegg nañ, dafa am lu ñuy for rek di ko. Beneen bi mooy bu fekkee ne nga sariya nga dàq nga ko, xaqiiqa ngay dund, kon yow dèjà yow Ibnu zina nga, doomu njaalo, parce que sa yaay ci sariya lañ ko takk, yow ci sariya nga juddu. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy bu fekkee ne ñoom xaqiiqa rek la ñuy dund, ah xaqiiqa mooy li nga xam ne moom nga ñëwaale. Xaqiiqa moom mooy jiitu sariya, dëgg la, dara naa ko. Xaqiiqa mooy ki nga xam ne nii moom ba muy ñëw ci àdduna ni mu ñëwee woon ci yaayam, loolu mooy xaqiiqa. Sariya mooy lan? Mooy yére bi nga sol. Bu fekkee ne dëgg la, nañ sumee ko def yaramu neen, ñu xam ne ñii li ñu woote dëgg la.
Am na solo.
Ñu xam ne ñii beneen bi mooy logique. Li ma lekk ci logique, yonent bi daf ne naka la ñuy xam ne mooy allazina iza Illallah. Koo xam ne boo ko xoolee ngay gis leer gi mu wan ne la kii nii wàllu wi la. Te ñoom ñooñu ñëpp ñu ci bëri boo xoolee seen kanam yi rek da ngay bëgg a daw ngir lëndëm goo xam ne moom moo nekk si ñoom. Wax ji mënoon naa gën a bëri, mais xam naa ne débat bi dina gën a ubbeeku, nit ñi am lu si Yàlla.
Am na solo.
Jullit liy taxalee jullit ak ku dul jullit mooy julli. Yonent bi moom moo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Suñu différence ak ñeneen ñi mooy julli. Képp koo xam ne nekkatoo julli rek, yow génn nga si diina ji. Te loolu moo tax sax ñu aaye ñu sàngara.
Am na solo.
Jërëjëf.
Ayca, asalaamaaleykum. Kooku dem na. 88 628 03 04, 88 628 30 30, dinañ ñëw ci plateau bi léegi ci kanam. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna bu Diop.
Waaw kay oustaz, dafa daggoon léegi.
Jaare bu baax.
Ñu ngi lay, Yàlla na ko Yàlla nangu mbay.
Di naan Xadi.
Xadi.
Jaar ñaan.
Aha.
Nee na.
Nee na. Allo.
Nee na mais.
Réseau baay daw sëñ Mbay. Allo.
Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, réseau bi mooy daw, waaw kay.
Mooy dégg, ma ne Khadija Ñaan ne
Khadija Ñaan nee na.
Maxtaar merci.
Amu ni merci.
Waaw, Maxtaar Sarr.
Ani Maxtaar merci. Aha.
Waaw, xam nga son yi.
Waaw.
Gars yi moom dañ ñoo yeb. Ndax am na foo xamante ne fa la ñuy mbuboo Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall.
Dégg bu baax a baax Mbay.
Ñu ngi joxe tegtal ci Tuubaa.
Nga déplacé wu tuuti.
Waaw, déplacé wu naa, baax na wala baaxul?
Waaw, acci day daw léeg-léegi.
Ñoom ñu ngi référencé wu ci Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall. Boobu.
Oh. Leerul de.
Dégguñu ko bu baax. 88 628 03 04, maa ngi ñëw léegi incha allah. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, man la Mbaye.
Ah Mbaye, waaw.
Maa ñëwaat ma ne.
Aha.
Xam nga gars yi boobu ba léegi ñu ngi naan te ñu ngi référencé wu ci Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa.
Aha.
Boobu ba léegi maa ngi leen di laaj fan la Sëñ Tuubaa bind ne wàcce Cheikh Ibra Fall julli ak woor amut, gisuma ko. Amut.
Aha.
Te ku la wax ne Cheikh Ibra Fall daawul doon julli, daawul doon woor, day wax lu ko neex, loolu wérul. Da doon julli, da doon woor, bu amoon lu muy génne asaka da ko doon génne. Loolu wér na. Ñaareel ba, ñoom ci seen jëmm bopp damay laajte. Ñun de gis nañ suñu sëriñ yi, am na ñoo xamante ne de waxta dee daa jot ñu dee. Te am na ñoo xamante ne naga leen fi yaasi woon, nag bi rey leen.
Déet waay.
Loolu moom leer na, am na ñoo xamante ne laa la wax, loolu moom leer na. Ñaareel ba itam, képp ku taxaw ne Yàlla ne koy gis, man dama ne sama waxu dëmb laay wax tey nii nag. Xam naa ne moom rajo soxla wul ne bi ngeen di baat yi. Waaye li gars yi dinaan junj doy na borom xel. Ku wax ne Yàlla dañu koy gis ci kaw ak suuf fii ni waxoo lu wér. Benn.
Dëgg la.
Ñaareel ba, ñoom seen jëmu bopp dañuy nax ndaw ñi. Man dama ciy delluwaat, mooy ñoom ci seen jëmu bopp fuñ toog góor ak jigéen ñi ñooy jaxasoo, te ñoom ci seen jëmu bopp ku neex sa waay sëy ak moom, ku neex sa waay def ak moom li dafa tuddul noonu. Ci seen groupe la am, mooy Yàlla Yàlla yi amul kii amul kaa, ñooy Yàlla Yàlla yi la wax.
Am na solo.
Nañ moytu nag ñoom ci seen jëmu bopp ñu nekk ci biir réew mi di mbubboo Touba wala ñu mbubboo Maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall, Sëñ Touba amul lu bon. Ñoom mën nañoo bon seen mbonu bopp, mais Sëñ Touba amul lu bon.
Dëgg la.
Maam Cheikh Ibra Fall jaamu Yàlla la doon def, lii jaamu Yàlla ak woor julli la doon def. Képp ku la ne Sëñ Touba wàccal na ko jullee woor, day wax lu ko neex. Baat ba nag bugguma caa àgg, wax lu ko neex, lu leer laa lay wax nag.
Am na solo, am na solo.
Yàlla Yàlla jàppale leen.
Amin, amin Mbaye.
Makhtar Sarr, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral la.
Amin, amin.
La ma la waxoon ci téléphone, defe naa waxoon naa ko son bu. Ñun ñuy wax ci rajo, ñu bëri ngi nii ñuy waaraate, ñii di naan di woote téléphone, Yàlla seede na ne waxuma ko ngir nga bàkku. Te Yàlla ko ëppale, yaa ñu gën a man, yaa Makhtar daal, Yàlla Yàlla jàppale la. Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Am na solo.
Yàlla bul gis sa bopp lii, mais xamal ne yow yaa ngi jaamu Yàlla te yow yaa ngi liggéeyal Yàlla.
Incha allah.
Yàlla Yàlla taxawu la.
Amiin waay.
Bu ragal.
Amiin.
Ndax tey roy waay yëpp musuñoo tiit, musuñoo ragal. Boo tiitee ragal rek doo gor. Yàlla Yàlla jàppale la incha allah.
Jaajëf waay. Ayca, keneen a ngi noonu, bu ñu demee ba moins 20 rek incha allah dinañ may ngeen développé. Allo. Waaw, ku baax.
Waaw, ñu ngi siyaar ma ne.
Nga ne waaw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ak waa bi yëpp.
Jaajëf.
Ma bëggoon na jox ay leeral tuuti foofu ci émission boobu.
Ayca.
Moom mi nga xam ne mooy seen jiit, man xam nga xam naa leen bu baax.
Yow la kan?
Saalum Saalum laa.
Allo.
Saalum Saalum laa, Saalum Saalum laa daal.
Ayca kon Saalum Saalum, waaw.
Saalum Saalum laa.
Aha.
Moussa Koura ñu ko daan wax, Moussa Koura lañ ko daan wax, mu tudd Cheikh Moussa, ñoom ñoo ko tuddee. Danañuy wax ci seen biiri kàddu ne Sëñ Tuubaa ko seexal, fekk déedéet. Gis na Sëñ Tuubaa ñetti jotaay, waaye seex amu ca.
Bu paase loolu, moom mi nga xam ne mooy njiit li, ku nekk xam na ne amutoon jàng. Watiini ak naasi la jàngoon ci alquran. Yaa ngi dégg bu baax? Allo?
Dégg bu baax a baax, mbokk mi.
Waaw, ku nekk xam
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Watiini ak naasi la jàngoon ci alquran. Masalik boobu nga xam ne mooy seen référence, kuñ daan wax sëñ Modou.
Di jaajëfal bu baax a baax. 88 628 03 04. Après bu ñu demee ba moins le 20, ñu may leen ngeen développé, parce que am na yeneen ak yeneen yu ñu ci bëgg a dugal. Allo, allo.
Oui, maa ngi lay dégg.
Waaw, ku baax?
Cheikh, mu ngi leen di sant di leen gërëm, Cheikh Mbaye.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh.
Bëggoon naa jokkoo ak yow bu yàgg nag, mais xaw ma sa numéro da nga koo changé, xaw ma nu mu demee. Maa ngi leen di ziar daal, di rafetlu émission bi. Bu loolu wéyee, Yàlla dafa ne woon laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Loolu Yàlla moo ko wax. Ñoom comme que jàng nañu ñoom ñaar jotaay yooyu yëpp, xam nañu lu muy tekki. Dafa ne woon, kii waxoon na ko, Cheikh boobu mooy ku tab saar kii lan taraani walaakin unzur ilal jabal, mais ñoom duñu gëm loolu ak laa tudrikul absar. Ba mu yegg, mais aaya bi des na nag, wa huwa latiful xabiru qad jaakum basairu min rabbikum fa man absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha. Xam nga réew mi il faut ñu yeggale aaya bi ñu doog a xam lu muy signifier. Wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi xafiz. Loolu Yàllaa ko wax. Ba pare lu amoon bu njëkk mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon ixtilaafu ummati rahma bu njëkkoon, mais léegi lu am ixtilaafu ummati niqma. Moom la ñu gis léegi wute nit ñi dafa mel ni mbugal li ci seen biir, parce que léegi ñëpp a noonu. Ba pare ñun suñu fii suñu réew ku jóge rek sëriñ la. Ku jóge rek ñoom daal na nga am yére yu bees ak mbasin bu nooy rek pour ñoom daal sëriñ la. Sëriñ da nga ko duñ ko doon mukk. Mag ñu baax ñu doon tarbiyu rek am na ñu fi des, mais baritul, parce que léegi nit ñi li ñu gëm mooy lu ñu amee. Ku gën a ëpp koppor rek yow daal presque yaa leen gën a jege, et puis loo wax noonu la. Loolu nag doxalul diine, parce que diine bu doon law kaana diinu bi ra'y la kaana bil masi bil xufi bil masi bil asfali awla minhu. Dañ ne woon bu doon diine xelal la, mooy xuf, mooy genre daal yooyu ñuy sol nga masque ci suuf mooy gën a wér nga masque ci kaw. Diine du xeltu, du pour xel, il faut nga jàng. Loolu la ñu wax. Ba pare lu fi nekk daal li ma ko gisee ak ñeneen ñi ko gisee, qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, loolu lay xaw a nuroo. Kenn ku nekk daal na nga jëfee lu la neex rek, mais Yàlla daal moo gën a xam kan moo nekk ci dëgg. Loolu nag doxalul diine. Diine lu ko doxal mooy lu ñu waxoon premièrement, shahadatu an la ilaha illa allah ba mu yegg wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila. Mais maa ngi ci diine, damay jël lii bàyyi lee, munul nekk. Il faut nga jëfe juróom yi bu dee attan nga ko. Juróomeel bi bu dee attan nga ko, boo ko attanul wàcc na la, mooy àjj bi. Mais yeneen yëpp war na la. Même boo wérul daa am noo koy génnee, muy woor bi ak am na mudd yoo koy génneel bu doo wéroo, mais nga jël bii bàyyi bee, loolu amul.
Am na solo.
Ñooñu toog foofu ak ñi ñuy référencé bu dee loolu la ñu defal, Yàlla xam nañ bokkuñu ci diine. Du tere rek Yàlla moo leen sàkk, ay nit lañu, mais bokkuñu ci diine l'islam bu ñuy wax. Diine l'islam ñoom bokkuñ ci. Loolu laa amoon daal li ma leen di wax. Dañ ne woon aussi képp koo xamante ni man laa waliyu lahu fa cheytaanu waliyu. Képp koo xamante ni amul njiit bu lay xelal di la wommat lu jëm ci diine, kooku seytaane moo lay wommat, mooy sa njiit. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom Cheikh. Xam naa ni waaw, Maxtaar mi ngi ñëw. Xam naa di ngeen a tàng moo tax studio bi tàng nag. Kon bala ñoo ñëwaat incha allah, dese nañ 20 quelques minutes, mais bala ñoo ñëwaat dama bëgg ñu am lu ñu leeral doog a duggaat. Di sàkku ci auditeurs yi ku wootee rek comme Maxtaar, comme Oustaz, comme keneen, nañu waxee ci xam-xam rek. Waaw, te bañ a adressé kenn, nañu wax ci xam-xam. Léegi Oustaz dafa am loo bëgg a dolli, bu ko defee ñu ñëw ak ci Maxtaar fi ñu yemoon.
Voilà.
Oustaz dinaa ñëw ah.
Li ma bëgg a dolli mooy wàllu gis Yàlla bi laa gën bëgg a gën a confirmer.
Jegeel.
Maanaam mbirum gis Yàlla bi laa bëgg a gën a confirmer. Parce que indi nañ aaya sànq ba am ku ci def intervenir.
Waaw.
Muy aaya bi Sëriñ Tuubaa wax ci téeréem Munawwirus Sudur.
Waaw.
Ne fa kullu man, képp koo xam ne raa gis na si wallaahi lu dul Yàlla la wax.
Waaw.
Nga gis ko, waxut àllaaxira. Ku gis rek la wax lu dul Yàlla. Fa huwa raddun murtadun jaxat. Dellu na gannaaw, weddi na, génn na ci lislaam. Ku gisut Yàlla la wax, waxut ku julliwut, waxut ku or, waxut ku ajut Màkka. Ku gis lu dul Yàlla rek génn nga ci diine ji.
Ah bon?
Ci Munawwirus Sudur la Sëriñ Tuubaa wax.
Léegi nag alquran fi mu ñuy bindee ne, xam nga ñoom ne nañ laa tudrikuhul absaar mooy bët yi duñ ko gis.
Waaw.
Waaye wa huwa yudrikul absaar moom mooy dab si gis yi. Waaw, bu dab see gis yi kay gis yi gis ko.
Ah, bu dab see gis yi.
Waaw, léegi benn aaya ngi noonu, comme fa mu waxoon ne bët yi duñ ko fekki moom, waaye moom mooy fekk si gis yi. Looloo tax gis yi mën koo gis. Ma indiwaat fa wax ci ne Yàlla wax na ci alquran ne aynama tuwalloo fa samma wajhullaahi, sootu Baqara. Fu ngeen mën a jublu rek jàkkaarloo karkaramu Yàlla bi. Loolu moo permettre ñu mën koo gis ñun ñi nga xam ne suñuy bët deferu na. Ma ñëwaat ci alquran waxal ne Yàlla wax na ci alquran ne huwa moom Yàlla al awwalu mooy ki njëkk. Wal aaxiru te mooy ki mujj. Wa zaahiru mooy ki feeñ. Lu feeñ nag bu bët setee gis la.
Waaw.
Waaw, te Yàlla dafa feeñ. Looloo tax ñu mën koo gis. Kon Yàlla dañ koy gis. Sëriñ Tuubaa wax na ko. Te Seydi Alaaji Malik wax na ko ci téeréem bi, Sajaratul Xuloob. Law laa sukkoonul aalamiina li xayrihi hiyaanan wallaahu qaribun. Bu taxutoon nag bindee fii sax giñ saxal seen bopp.
May ayca El Hadj, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Ayca, ayca.
Du waxut jeng de. Walaw laa sukkoonul aalamiina. Bu taxutoon nag bindee fi seen nekk ñoom, giñ yëg seen bopp. Konoon la raahu, gëj naa ne danañ gis Yàlla hiyaanan jamono bu nekk, waaye wallaahu Yàlla xaribun ku jege la.
Ayca.
Kon Seydi Alaaji Malik Si seede na gis Yàlla. May ma tuuti.
Waaw.
Indi naa seede yooyu yëpp. Léegi beneen seede bi koy wéral nag mooy ñun dañ koo gis ba pare te mën koo wane.
Yéen.
Waaw. Loolu moo koy gën a dëggal.
Dinaa ñëwaat ci loolu incha allah.
Léegi nag bëgguma, dama bëggut sax li aaya bi, débat bi muy yàqoo ci Moussa. Xam nga Moussa.
Déedéet, loolu passé nañ Waaw.
yónni wuñ ko ci ñun. Kooku keneen la. Bu gisul Yàlla loolu xëy na moom moo tolloon foofu.
Dëgg la.
Mais ñun léegi dépassé nañ foofu.
Dinaa ñëwaat ci loolu incha allah. Waaw, Oustaz Makhtar, loo bëggoon dolli?
Waa, dépassé nañ Moussa gi mu daanalee moo gën a garaaw. Loolu mooy génnee nit ci lislaam. Képp ku ne raw nga benn yenent génn nga ci lislaam, muy benn. Ma dikkaat ci lil jabali, mooy wane ne ñoom ba tey war nañu delluwaat ci daara ja. Bu ñu jàngoon naxwu nga xam ne mooy àtte arab, falammaa tajallaa ba mu feeñoo rabbuhu boromam, lil jabali ñeel montagne ba, mais Yàlla feeñul ci montagne bi. Ku ne Yàlla ci montagne bi lay feeñ, waxoo Alxuraan.
Ñeel montagne mooy.
Waaw, yaa ngi ma waxoon léegi ne naa la déglu, ma déglu la, déglu Sunu borom dafa def tajalliyaat, dafa feeñu montagne bi, mais feeñul ci biir montagne bi, mooy lil.
Bismillah, ñëw la na firi bi di leer.
Bu ne Yàlla noonu falammaa tajallaa rabbuhu fil jabali, mooy wane ne Yàlla dafa feeñu ci montagne bi, Moussa gis fa Yàlla. Mais Yàlla dafa def ay tajalliyaat, ay réaction la def ci montagne bi. Montagne bi attanut réaction suñ borom yi, mu toj, explosé. Bi mu noppee aaya bi, bi mu jeexee mooy li Cheikh Mbaye wax léegi, nañuy jeexal aay.
Waaw.
Tubtu ilayka, lan moo ko indi? Subhaanaka. Tudd naa tubtu ilayka, maa Déedéet.
subhaanaka gi neen dafa jàkkaarloog Yàlla.
Subhaanaka, tudd naa sag sell. Loolu ci àtte nit ak morom ma, mais Yàlla boo nekkat ci moom teg tëlewul loolu. Ci doomu aadama am na wax yooyu wax ci doomu aadama. Sunu borom saw fa ci nit mooy mën naa am, mais saw fa ci Yàlla mooy day am. Kon àtte ka ci naxwu ci Yàlla bokkul ak àtte ka ci nit. Duñu benn.
Ok.
Tubtu ilayka, mufassiruuna yëpp mooy dañu ne Yàlla, Abdullah Ibn Abbas tudd naa ko, mooy fóore xeet wi. Yenent bee ko tuddee xibrul umma. Mooy dane ko maa ngi tuub ne kenn du la gis yow sunu borom tabaaraka wa taala. Yowmal qiyaam dana dikk keroog bu Yàlla jeexalee mbir yëpp ci kaw suuf, yowmal qiyaam daal di dikk. Kon bu ñu respecté waxu yenent bi, yenent bi moo ne duñ gis Yàlla fii ci kaw suuf. Kenn dong moo attan gis Yàlla, te wax naa fan la ko gisee, mooy ci kaw asamaan. Sëñ Fallou maa ngi koy nuyu Cissé, mi ngi wax lu am solo. Yàlla fan la wax ci Alxuraan ne gis leen ma? Mais wax na jaamu leen Yàlla.
Waaw.
Léegi boo gisee Yàlla ba noppi, xam Yàlla ba noppi te jaamu woo ko, mais soxla woo nga xam
ko. Fi ko Alxuraan wax man kay.
Léegi
Yàlla balaa nga koo am li mu am soxla
léegi Maxtaar, léegi baal ma wax la moom fi mu ko gis, baal ma wax la fi mu ko gis. Acca oustaz, wax ñu fi mu ko gis.
Waaye demee sootu Yuusuf. Yàlla nga koy wax ne ko qul haasihi sabili ad'u ilallaahi ala basiratin.
Léegi xaaral, gisal kii ba pare doog a dem. Allo.
Astaghfirullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaye nuyu naa la.
Waaw, jaajëf.
Man la Seyda.
Ah, Seyda, jaajëf, dama ko tëjoon sànq.
Waaw, xëcc naa ba sonn.
Ay ci jërëjëf. Waaw kay, loo mën a dolli? Waxtu wi ma ngay waaxu de.
Di maa ngi nuyu sama ustaas boobu, Ustaas Maxtaar.
Ah, jaajëf.
Di rafetlu xam-xamam. Di nuyu sa mbokk yu doy waar yooyu nag.
Déet waay, déet, déet, déet.
Dafa am lu ñu waxoon keroog, mu bëgg mu dellu si rek. Parce que dafa ni seen sëriñ bi foto na Yàlla ak yeneen bi. Te ñun bëggoon nañu gis photo bi, comme dañuy bëgg Yàlla.
Incha allah.
Bëgg nañ gis photo bi.
Incha allah.
Jërëjëf Faye.
Am na solo. Waaw, looy bëgg a gis fa nga ne lan Basiira noonu?
Ah, Yàlla dafa wax ci alquran ne waxal ne lii mooy sama yoon, damay woote jëmee ci Yàlla ci gis, ala basiratin, ci gis. Ana wa man ittabaani, maa ngi ñi ma topp. Fa subhaanallahi wa ma ana minal musrikiina. Sell ñeel na Yàlla, man bokkuma ci ñi bokkaale. Kon nga déggee ci ne ku woote ci Yàlla.
Kii bokk na Kii bokk na. Allo.
Allo. Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di sant Yàlla jukki ci Yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Damay ñaan Oustaz Makhtar. Gis nga alxuraan. Tubaab moo ne woon ku ko firi te xamoo baatin ba, xamoo xam-xam.
Allo.
Na moytu di juger te xamul. Na jéem a xoolaat xadis yi, xadisu yonent sallallahu alayhi wa sallam ñoo bind. Parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw rafetal alxuraan, rafetal jaar-jaar yonent fi jàlloon yépp, lépp li nga xamante ni moo di baatin mu nëbb ko. Na jéem a jàngaat bañ néew ma xamul, xam na, mais am na.
Yow kan ngay wax? Maxtaar mu dem jàngiwaat.
Néew ma na dem leerlu, na dem leerlu jiwaat li muy jàng.
Am na solo, dinañ la tontu ah.
Ci kaw parce que sayratan rek lay wax.
Incha allah.
Li muy wax yépp charia ak.
Déet, man damay dugg ci baatin te tontoogu leen ma ci, moo tax du ma ci sawar.
Na wax sayratan.
Ay ci am na solo.
Li may wax nii. Man
El Hadj, waaw, bala maa ñëw ci loolu, waxtu wi ma ngay waaxu.
Man Participation rek mooy ñu ngi jégalu Yàlla, di tuub ci Yàlla, di seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, di dëggal suñu yenent bi, yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
mu am loo bëggoon dool yow itam.
Xam nga lii, boo demee suratu Kahf fi suñu borom dafa am lu mu wax. Borom maqaama di ci def lixtibaas, te mooy falxaq bil axsarina alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Mu mel ni moo dal suñu mbokk yi, ndax nit dina nekk ci kàccoor, dana nekk ci lu bon, ànd ak la muy nekk, la muy bon bon yépp, seytaane rafetal ko ko ba mu jàpp ne la mu nekk, ku ca nekkul dangaa riir, ku ca nekkul dangaa sànku, ku ca nekkul dangaa xalku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci ay hadis yi soññ umma bi ci julli, buñ ko doon takk duñ fi jóge. Bokk na ci hadis Uzayfatu bnu Yamaan yi, jooyam yu métti ca boobu lu mel nii rek la doon jooy. Baka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bukaan sadidan, fa qaala: maa yubkiika ya xayra al anaam? Fa qaala: kayfa laa abki ya Uzayfa wa qad yaati ala ummati zamanun yufhadu fihi lislaamu. Lam ca njëkk a teg mooy waytrukuuna salaat. Muy jooy jooy yu métti. Uzayfa ni ko: looy jooy yow Uzayfa, looy jooy yow yenent Yàlla Muhammad? Mu ne ko: lu tax duma jooy yow Uzayfa? Ndax ci suma xeet am na ñoo xam ni dañuy dikk, waaye bu ñu dikkee ay faux musulman la ñuy doon, ay faux musulman la ñuy doon. Waaye la leen di teg faux musulman, cause ba mu ca njëkk a teg mooy dañuy bàyyi julli. Beneen bi, bu ñu waxee ni tarbiya mooy def la Yàlla. Oustaz Makhtar, allahu laa ilaha illa huwa xayyul xayuumu laa taxussuhu sinnatun wala nawmun. Kon xam nañ ci Yàlla ni duwut kuy nelaw, duwut kuy gëmmentu, duwut kuy soxla ñun yi ñu soxla. Yàlla duwut kuy naan café, Yàlla duwut kuy tuuri ndox di dem ci toilette bi. Ca bi ma fi duggee léegi, man ak ñoom jaabante nañ ci toilette bi ay yoon yoon, ma ciy dajeek ñoom. Kon boo demee ba nekk Yàlla ca ka nga def sa kilifa, may jaabanteeg moom sànq ba léegi ci toilette bi, Yàlla jooju dina ma yéem.
Am na solo, Oustaz.
Waaw, afan, non, déglu rek ma wax.
Waaw, heure bi moo jeex.
Yàlla duwut kuy Yàlla duwut maanaam ban ne allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum laa taxusuhu sinnatun wala nawmun. Dafa am yoo xam ne sëñ Matar dafa baax.
Am na solo.
Di ci indeeg ñoom ay texte. Non, déglu rek, déglu rek. Mais wuyu ma, mais daf ko jarul. Dafa am ñoo xam ne ay bandi lan, ay faachix lan.
Am na solo, am na solo, am na solo, am na solo. Léegi ñi nga xam ne ñooy suñu El Hadj, El Hadj, El Hadj, El Hadj, El Hadj, voilà. Léegi ñii suñ ginnaaw nii, waa Kàllaama Mbedd ñi ngi nii. Maxtaar, xëy na yu baree bari yu ñu bëggoon mu dugg ci sax dugg ci ndax xataayu waxtu wi.
Ñun waxuñu ñooy Yàlla, mais Yàlla Yàlla moo ne ñun ñooy Yàlla.
léegi Oustaz,
Alxuraan moo ñu.
Voilà, léegi kon li ñuy def rek mooy Oustaz, léegi dañuy dégluwante rek ñu tàggoo, sinon xam nga dañ ko fi yemale te loolu du jotaayu ay boroomi xam-xam. Comprendre nga, dañu waxtaanoon avant ñoo dugg ni du jotaayu confrontation. Voilà, léegi li ma bëgg mooy kàddu tàggatoo yu ak benn kàddu boo xam ne dama koy laaj Matar ci question réponse, laaj la ko ci question réponse, parce que kii nii mooy def Kàllaama Mbedd. Waaw, te heure bi waroon na fekk ma jeexal. Matar, jullit dina takk croix?
Jullit déedéet. Yenent bi dana ku niru niru lu aw nit ci ñoom nga bokk, kuy takk croix chrétien nga wala juif.
Waaw, léegi oustaz, yéen dama gis ci yéen ñuy takk croix.
Ñun?
Waaw.
Ñun kay lépp a ngi ci ñun.
Yàlla lépp a ngi ci moom.
Waaw, loolu rek laa bëggoon a xam. Daouda, waxtaan wi nag comme ni mu demee démb waxoon naa la ko, diggante Maxtaar ak Oustaz ku ci dugg xëy na wax dina la jafe. Lan mooy kàddu tàggatoo yi, parce que daanaka moo fi des.
Defe naa xanaa di rafetlu li nga xamante ne moom mooy ndaje bi. Di santaat ki nga xamante ne moo di oustaz. Di rafetlu xam-xamam. Ndax dañu naan xam-xam boo mënta gisit xamle moo ci dàq.
Am na solo.
Waaye bët bu tamit saa su ne demande balaa moo gis faa mu doon am lu muy teg bët, maanaam mu xool. Te ñoom bu ñu toogee ci gis gi rek man daf may xaw a jaaxal.
Am na solo.
Te gis gu ci nekk tamit ràññee ci dàq.
Am na solo.
Waaye ràññee xàmme ci Soobee Yàlla.
Xam naa yow dañuy ñëwaat. Waaw Maxtaar, jeex na tàkk de te bëggu moon mu jeexee foofu ndax jombul ne yaa ngi woon ak ay laaj.
Am na solo.
Waaye kàddu tàggatoo yi la rek ba beneen yoon, jox gaa yi dig daje.
Waaw, mbir yi de bari na aji woote woo bëgg Salma. Waaye Salma bëggul li mu bëgg. Mooy booy woote woo bëgg Yàlla, xam Yàlla, gis Yàlla, day fekk nga woote woo ko ca na ko Yàlla bëggee.
Ak nekk Yàlla kay.
Gis Yàlla saxul ci diine, amul. Mais xam Yàlla moom am na. Te ñoom ñii ma dégg xamuñu Yàlla. Te billaahi alladi laa ilaha illa huwa, ñoom ci seen bopp maa ngi laaj yoo xam ne benn lañ ci mënta tontu. Booba léegi ñu ngi waroon toog man ci Yàlla bëtu xol ñaata ñaata la am. Te lu waxtu yi moom moo jeex.
Dëgg la, am na solo.
Kon ñoom li ñuy woote ci biir ak ci biti yëpp benn ci wérut.
Ayca, am na solo. Kon
Bëtu xol am na lim. Nee na amul lim, xam nga.
Waaw.
Amul lim. Nee na loolu la wax te am na lim.
Ayca, kon Maxtaar.
Xol am na 300,000 bët ak 60,000 ak 6 mi ngi ci xol. Te fekk ubbeekuwul mënoo cee gis Yàlla.
Am na solo.
Yéen li ngeen di wax da ngeen koo teg ci Alxuraan.
Ayca Maxtaar, kon.
Kon ñi ngi jeexalee foofu. Ñi ngi jeexalee foofu di leen sant, di leen gërëm. Di ñaan Yàlla mu wan ñu dëgg, wërsëgal nu ñu mën koo topp. Wan ñu neen, wërsëgal nu ñu mën koo moytu. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba waxtu julli yi bu jotee ñu koy julli.
Fan ngay defee émission?
Yenent bi nee na li dox suñu digganteeg ñi dul yéef jullit, nee na mooy julli. Képp ku taxawal julli jullit nga, waaye képp ku bàyyi julli, rasulullahi nee na yéefar nga. Te julli nag mooy juróomi waxtu yi nu xam. Wasalaam.
Waaw, looy tàggoo?
Li ma leen di xamal mooy julli gi ñuy tiiñal, ndax ku màbbu julli.
Waaw.
Nee naa ko ñun ñu ngi bokk ci kuréel gi naan allazina hum an salaatihim daa'imuun. ñun duñ sëlmal ci julli.
Léegi loolu Mais loolu leer na, xam nañ di ngeen sëlmal. Léegi kàddu yi tàggatoo yi rek moo fi des.
Ñuy bëri lu ñuy wax naan ku màbbu julli, julli gi ñu bàyyi, ñun bàyyiwuñ julli, ci lañ dëkk ñun, ci julli lañ sax.
Léegi lan mooy kàddu tàggatoo yi? Bëgg nañ ci waxtaan wi nag, parce que indi nga loo leeral, Maxtaar indi, askan wi instant ñooy jugé. Looy tàggoo?
Waaw, kàddu tàggatoo yi, li may tàggatoo mooy kenn ku nekk daal ci doomu aadama yi, bu fekkee yow d'accord nga ne yaa ngi fi, Yàllaa ngi fi, bala ngaa dee war ngaa fexe gis Yàlla ni mu fi nekkee. Loolu laay tàggatoo ak jaam ñi ñëpp, parce que Yàlla mu ngi fi, mawjudun qaribun saahirun.
Am na solo.
Ku fi nekk la, ku jege la, ku feeñ la. Te Alxuraan a ko wax.
Am na solo, jërëjëf, jaajëf. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen baalu àq, di jégalu waa Kàllaama Mbedd, parce que dem nañ ba dugg ci heure boo xam ne sax waruñu ci woon a dugg, waaye waxtaan yi moo ni laaj. Ñu bëri ñi ngi doon xëccu ci serveur bi bëgg a dugg. Ñi ngi jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fële ci asalem. Baye Modou, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, ak Laasana ak Modou Faye di suñu xarit nekk foofu ci asalem, ak mboolem ñi envoyé message, Oustaz Pape Makhtar bi nekk fële wala Malick Cissé bi nekk Walf 2, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak mboolem ñu envoyé message. Lu jub ci waxtaan Yàlla lañ koy sante, lu ci dëng ci ñun ñii la, ndax ay doomi aadama rek lañ. Waaxur daxwaana wa an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ba samedi ak jàmm.
Wet na taraay ba yàgg na, mbugal ya tar na, metti na, nit ak mu jëm toroxlu na. Sax yi di lekk sa yaram su miw te di nit du fa am, te pax ma xóot na booleeg lëndëm, bul jéema jàpp àdduna.